Salaamaaleykum soppe yeeg xarit yi, ñu ngi leen di wax bisimila, kendal ak jàmm. Daañu leen ko dolli ndax xam nañ ne njaayeen yee ngi toog seen booli añ bañ a jug, waaye sàllaaw daanu jug ndax itam liggéey bee ngi xaar. Ñu ngi wax itam kendal ak jàmm képp ku jàkkaarloog ñun, di nuyu sunu PDG, mboolem directeur ci biir kër gi ak itam tout le personnel, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli nu semaine jàmm, semaine jàmm. Ñu ngi koy ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ci toftal ñi nga xam ne ñooy xalifa généraux yi. Yal na Yàlla dolli leen jàmm, macha Allah. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di sukk seen wet, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye itam di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Beneen salaamaaleykum bu ñuy wax, ñu ngi koy wax ñi nga xam ne seen yaram dafa sutante, ñu nekk ci kër docteur yi. Yal na Yàlla yëkkati leen te bañ a tëral kenn. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmmaale itam ñi nga xam ne ñooy ñi yëngu ci wàllu santé. Ñu daal dee dugg nag itam ci prison yi, dem seeti ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw. Yàllaay dogal, moo tax bu dikkee rek faaw nu nangu toogaay bi. Yal na ko Yàlla def càngaay, macha Allah. Sunu xel itam dafay dem ci sunu wayjur yi baax yi ñu ñàkk, sunuy wasila, sunuy soppe. Yal na Yàlla taas ñu ci seen barke, yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe. Dal leen ak jàmm, ànd ak ajaratu Mami Linguère mi nga xam ne bi fi Eva nekkulee, wax dëgg Yàlla mu assuré intérim bi ak brio. Loolu la ñuy ñaan ci ànd. Buñ nee groupe rek na fekk rek juboo am ca, ba nga xam ne daal bu nu dikkee bu kenn manqué kenn du ko yëg. Tabaarakàlla, macha Allah. Soxna Linguère, jërëjëfati, macha Allah. Inspecteur Ndoye Bane, xam naa ni nam moo ma sax nag, waaye dikk na ak jàmm. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Di kontaan kontaan bu mag, di dalal ki nga xam ne itam mooy El Hadj Moustapha Tall. Bu nu waxee El Hadj Moustapha Tall, njaayee ni dañuy kontaan ni ma koy waxee, ndax ñoom seen xel day dem ci ceeb ak diwlin nag yu kenn xamul. Waaye ca kanam tuuti El Hadj dina indi waxtaan bu am solo, macha Allah, ndax moom itam wax dëgg Yàlla ku bu ñu waxee wàllu denrée première nécessité, xam ngeen ne moom yooyu da ciy yëngu. Suñu waxee wàllu ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy yëngu ci wàllu, macha Allah, import di importé, wax dëgg Yàlla importateur denrée première nécessité yi, moom wax dëgg Yàlla da caa bokk. Président, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, ndax buñ doon yëngu, buñ doon xool li nga yëngu yëpp du ñu pare, du ñu noppee lii, waaye dañuy wax rek bisimilah. Soxna Linguère, maa ngi lay nuyu bu baax a baax balaa ñoo jëm ci président.
Ñu ngi lay fay bu baax, te lay laaj ba dossier yi li ñu la joxoon bi ngay dem ba yëpp géré nga ko rek.
Sottiwul sax, waaye TFM.
Dossier imam xam nga dafa diis, caaxaan gàddu ko. Door nañu daan dooret netti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela topp koy jaloore. Noonu la ñuy ziyaare mboolem kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal sunu maam, sunu soppe maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Baye Abdoulaye Thiaw Laye, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye ñaanal Cheikh Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam, moom ak mboolem sunu xalif généraux yi. Li ko waral mooy ñoom ñoo yor jàmmi réew mi, ndax ñun bu ñuy nelaw ñoom ñu ngi ci der yi, te jàmmi réew mi rek leen fa bàyyi. Réew mi yaatuwul, ñun ñu ko dëkkee bariwul, doole ji matagul, kon ku ñuy ñaanal jàmm rek faaw ñu ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Yaay dëggeen yàlla na dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dellu nag amaat mbégte bu baax, dooraat tey fasaat yéene jàkkaarloog askan wi, ndax li askan wi di jooy la ñu fiy waxtaanee, muy jafe-jafe yi dund gi. Nit moom mën naa ñàkk lépp ba mu des ak dund, ndax xiif kenn tuddeegu ko doom. Wër naa fépp, mais sama doom ji xiif laa ko tuddee.
Gisoo.
Déggaguma ko fenn. Xiif ak dee daal xam naa ñoo fi gën a rafle ay turandoo.
Dëgg la.
Kon nag day tax tey ñu am mbégte bu baax nag dalal suñu xarit, wax dëgg Yàlla. Waaye xarit bi moom dama koo bàyyi ndax dama koo gëj a gis, moo tax ma koy ree nii rek. Delluwaat nag di wax joyeux anniversaire. Kan laa koy wax? Sama taawu bopp Astu Njaxat Mbàkke. Moo am tey 16 ans, may ñaan ñëpp ñu ñaanal ko. Astu, dundal dundal ba énervé, ndax bu doon taaw rek yem ci mu neex, waaye sama taaw, sama xarit, sama wéttal, yow xam nga man xam naa. Dundal ba énervé sa barke maam Cheikh Abdou Lahat.
Ndeysaan Mbàkke, macha Allah, gudd fan ak wér la la yaay yi di ñaanal, baay yi di la ko ñaanal ak maam yeeg nijaay yi.
wallaay
Yàgg fi lool te mu ànd ak wér ci barke maam. Ndoye Bane.
Waaw.
Yow itam salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dendoo nga ak président, yaa ngi ree de.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Léegi waaleykum salaam wa rahmatullah bi ree gi lan la noonu?
Non, bëgg kii rek, féex rek, bëgg jàmm rek. No stress rek.
Waaw, macha
Xam nga soo dee toog ci télé di wax te ameloo kenn bor ci réew mi.
Yow miy toog?
Waaw, amelu ma kenn dërëm de.
Ah.
Ci télé.
Dégguma la de.
Amelu ma kenn ñaari dërëm.
Yow miy toog nii?
Barke Rasulaay.
Yow baan maag yow wute nañ di.
Man xam nga, man nga xam nga lan, xam nga nit soo doyloo.
Ah, dégg naa régie bi am na ñoo fa amal de.
Kan ci régie?
Babacar bee ma koy
Babacar ma yoreel. Babacar fii la ma
Noppeegoo am na ku ne ma amee. Amul bor boo fàtte fay.
Yëru fa yërelu ma kenn dërëm.
Yow wute nga.
Xam nga man su ma yoree 200 000 francs, 200 000 su ma ko yoree damay fay samay téléphone dem tëdd nelaw ndax dama lo damay doy.
40,000.
Su ma la yoreelee 50 000 francs du ma nelaw.
Yow kuy
Man damay defe ni su ma la non, du ki aw, du question sëriñ de. Xam nga question lan la? Def loo mën soo tëddee nelaw.
Woykat bi doon na wax ne def loo mën, wax loo mën, tëdd nelaw.
Voilà. Maanaam soo dee leb loo mën a fay, doo am problème. Mais soo dee yenu loo xam ne attanoo ko, da ngay am problème. Dafa am mbedd yooyu jaar ak yoo dul jaar. Te loolu da ngay te man damaa bëgg a libre, man damaa bëgg di nelaw ba doyal.
Ah, boo bëggee nekk maire, faaw nga libre. Bu ma wax ay dossier fële la de.
Dégg nga, dama bëgg di jaar fu ma neex, di dem fu ma neex, di wax lu ma neex.
Wax lu la neex nag moom kenn.
Soo dee wax lu la neex.
Kenn mënees koo def ci société bu ñu ne dafa am yu ñu tënk.
Ak non, wax lu la neex ci jàmm ak salaam rek, di jaar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp.
Namoon naa la de.
Di ci jiite man maa ngay ma xam naa ne man ngay wër, ana ñu ko bëgg.
Ñoo ngi nii.
Kon jeex na. Di jaar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin waay.
Di ziar waa Pire Sañu Xoor gi yëpp, sunu xalifa ba Serigne Mansour Cissé ba sa xarit, di ziar bu baax a baax Serigne Maodo Cissé ak moom parent Djibi Diagne ak monsieur le maire Serigne Boub ak Baye Bardo Dieng ak sëñ Sidi Mbacke, ñëpp notable yi nekk ci Pire yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di dalal jàmm suñu xarit bi di sëñ Moustapha Tall. Nga xam ni wax dëgg Yàlla
Président du mouvement des importateurs et commerçants.
Rajo bu ñu nekk ak télé bu ñu nekk fekk nañ fa.
Dëgg la.
Te li ma gën a neex mooy chaque gàmmu Pire soo xoolee ci baas bi gis ko fa ba may xale ba léegi.
Yàlla na yàgg.
Waaw, loolu moom maa ngi ko koy seedeel, di ko ci sant, di ko gërëm bu baax.
Dëgg.
Bokk ñi nga xam ne tey dañuy ñëw ren, déwén duñ ñëw. Waaw, bokk nga ci ñi nga xam daal bëgg nañ suñu dëkk ba naat. Waaw, sunu gàmmu googu ku cay ñëw rek, ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan.
Amin, amin.
Am jàmm.
Ña fa seen xol it nekk, ña fa seen xol nekk itam ñu gudd fan.
De waxuñu xol, dañuy ñëw. Su nee gàmmu.
Waaye ñëw bëri na façon de.
Waaw, nañ ñëw rek.
Ñëw ñëwaat wala.
Déedéet, ñëw la ñëw ca gàmmu Ni naatal dëkk ba.
jëmm ji. Waaw kañ.
Waxuñu yóbbante galgal.
El Hadj Moustapha, salaamaaleykum. Taal, bismillah.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci invitation bi. Di leen wax ni rek maa ngi jégalu ci retard bi, ndax sa waay sànq rek la ma woo.
Dëgg la.
Jox ma invitation bi.
C'est vrai.
Mais xam nga rek man comme mbir mi, mbiru réew mi damaa yitteel.
Macha Allah.
Surtout que ci li may yëngu.
Dëgg la.
Li ñuy yëngu moom dafa nekk jàmmu Yàlla. Ndax dundal aw askan la. Yëngu ci li ngay li nga xam ne day dundal doomu aadama yi. Te li nga ci am bariwul.
Dëgg.
Kooku Yàlla mooy tànn ñi ca nekk.
Dëgg.
Te man ba ma juddoo dugg ci commerce ba léegi, ci loolu la ma sa ne. Musuma nekk ci leneen. Kaolack ba Dakar, fu mu mën di toll, fu mu mën di ne rek, ci loolu laa nekk. Newuma ci lii ba mu yàgg ma xëy nekk ci leneen. Denrée alimentaire laa ma sa def. Ba may jaay saaku ceeb, ba ma ciy dugg, ceeb boobu mi ngi jar 3940 le sac de 100 kilos. Ñuy peser kilo bi 41 francs. Waaw, 41 francs. Xam nga loolu mi ngi bëgg a yàgg.
Ma ngi bëgg a yàgg.
Ah.
Tabaarakallah.
Te boobaag léegi nag bàyyiwuma, tax toxiwuma, maanaam tuxuwuma.
Sant Yàlla.
Te galgal bu ne.
Bu ne def nañ.
Roof nañ la.
Bu ne def nañ ma. Su fekkoon ni dëgëruma wala gëwuma Yàlla, kon nëga ni buub naa samay bàyyi dem feneen bu yàgg.
État bu ñëw roof la galgal.
Mu ngoog, surtout état bu mujj bi weesu. Moom li ma def moom kenn mësu ko def, kenn mësuma ko def.
Bi fi ne wala ba ca.
Bi génn.
Ba dem.
Bi dem bi wàcc.
Waaw.
Di sant waat.
Waaw.
Yëgoon nga ko bu baax.
Kooku moom wuuxu mar di toj.
Ndeysaan.
Bii fi ne nag.
Waaw.
Moom bi muy xëccoog nguur gi.
Waaw.
Ci deuxième tour.
Waaw.
Ba dajeeg moom UNACOIS. Yes, UNACOIS bi nekk Colobane. Mu ñu koy recevoir entre les deux tours. Ma wax ko problème bi, ni ko nag bi ñu koy def booba premier ministre, waaye boobu mënoo ci dara. Léegi nag bul sikki sàkka ci ni da ngay daane waa ji, da nga koy gañe.
Waaw.
Loolu wax bu rëy la. Da ngay gañe waa ji.
Waaw.
Maa la ko wax. Te fi ma ko teg du fenn fudul gis naa ni dañ laa tooñ.
Waaw.
Te Yàlla bëggul kuy tooñ.
Waaw.
Comme tooñ la nag, te wér na ma ni tooñ nañ la, da ngay gañe. Moo tax it ba mu ñëwee dafa gañe.
Ba mu gañee.
Avec 65%.
Problème ba rek.
Ba mu gañee.
Ba pare nag.
Waaw.
Ma ne ko nag boo gañee na nga jàpp ni nag am na yeneen injustice yu waa ji def yoo xam ne defula ko, def na ko ñeneen, benn ci man, te xam nga lépp ni mu demee. Ma bëgg nag boo faloo nga ubbi dossier bi. Man su ma defee dara ñu teg ma lañ ma war a teg, mais bu ma deful dara nañ ma delloo sama alal ak la ci war a ànd. Mu ne ma dana ko def.
Ba léegi.
Waaye ba léegi xëy na jafe-jafe yoo ko jàpp, waaye yéene na peut-être.
Dëgg la.
Dégg naa ne mu ngi def ay effort, mu ngi def ay pexe, waaye ak Waaw, jamono bi xaw a métti peut-être ci côté.
Gisagoo. Dëgg la.
Ak li mu géré xaw a
la coow ak xaw ak ses quelques frères xaw ma.
Waaw, kooku ñoom ñooy doonoon gérer vente yi. Ñoom ñu xale yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi, kenn ki nekkoon Kaolack nekk fa, xam nga rek xale yi la Yàlla xam doy.
Dëgg.
Mu jubadi, ñu jéem ba sonn mënuñu indi ko Dakar, mu continuer ca loola. Li naan jikko ak nit pax ñetti fanu bàmmeel rek.
Ay détour li ma dégg, ay détournement 7 milliards.
Voilà, ñoom ñaar boo leen boole. Keneen ki Yoroon aussi affaire Yoroon affaire vente ceeb bi.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Nga xam ne ceeb bi moom dañ ko jaay loo comptant, muy leble.
Muy leble.
Muy leble rek.
Waaw.
Leble boobu nag ñun mënuñ ko contrôler. Leble bu amul chèque, amul bon, amul dara. Ah, da ngay naan rek diw yónnee naa ko camion ceeb, moo war a fay. Bu fayee nga soog a jël reçu bi dugal ci comptabilité bi. Ba loolu c'est du lu kenn xam.
Lu ana ñu ñoom?
Ñu ngi fi.
Arrêté nañ leen?
Non, arrêté wuñu leen. Man bëgguma sax ñu arrêté. Man li ma bëggoon rek mooy récupérer xaalis.
ñu restituer Waaw.
Waaye plainte bi am na 9 ans.
9 ans.
9 ans, 2013 la woon ba tey 2021, ça fait 8 ans.
Te yaa ngi ñoom a bokk ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Est-ce que du kon galgal yooyu ñu la teg yow, teg ko Bocar Samba Dièye, teg ko keneen ak keneen, est-ce que bokkul ci li gën a mettil mbir mi?
Waaw, loolu bokk na ci, parce que ñi nga xam ne ñoo amoon doole war a jàppale réew mi, bu ñu leen faagagalee, kuy jàppale réew mi? Ñu libéraliser marché bi.
Champion yi.
Voilà, xamatuñ ki ku mën ak ku mënul, maanaam du xam sax koy waxal. Ba tax na kon boo nee léegi dama bëgg a jàppale, dama bëgg compter ci ñi pour ñu jàppale réew mi, doo gis kenn ko sukkandiku, parce que doole ji nekku fi, xam-xam bi nekku fi.
Mais ñu gis ni temps yi nag dëkk bi ni mu mel doy na waar.
Doy na waar.
Lool laal kenn mënta laal dara.
Dëgg la.
Ndax cher.
Ndax cher, waa li koy
Ceeb ak dëwlin ak suukar ak lépp ak li Eva di jooy guddeeg bëccëg, suy nelaw sax da koy jooy, location ba Lépp a cher.
Location bi.
Jabar sax dafa seer, jëkkër seer. Waaye yow mbir
Jabar moom yàlla na yàgg cher, ndax bu duggee seen loxo ngeen xam na ngeen kaa defee, parce que yéen itam ku leen jalax doomam day mel ni jalax bi bu yomb.
dama leen Sagal rek nag, seerul de. Seerul de.
Jabar boobu la cher nag.
Seerul.
Jabar boobu la cher nag.
Jabar boobu
El Hadj El Hadj, nañu def yow nanu toog suñu ceeb ak suñu diwlin.
Dañ ko war a yombal.
Jabar mën naa yomb, soxna moo cher.
Très bien, waaw wallaay mami ba tey.
Soxna cher, waaw, dëgg la de.
Ba tey macha Allah.
Jabar mooy soxna
El Hadj, ni nga tijjee neex na nu lool, macha Allah. Dafa wone ne Ndoye Bane dafa wone ne rek li mu tijjee mi ngi wone ne mbir moo nekk rek dafay am ay jafe-jafeem. Ndax wax dëgg Yàlla, ku mel ni Eva bu déggee El Hadj Moustapha Tall, li may jàpp mooy milliard. Ndax fu mu waxee rek milliard milliard, doo xalaat ne dana am yii xeetu problème.
Ay jafe-jafe.
Yal na Yàlla saafara ko.
Amiin yaa rabbi.
Ça si tembe ñu ngay wax ne le coût de la vie est cher. Ñun ñu ngay jooy, population bi mi ngay jooy, commerçant itam ñu ngay jooy.
Ñëpp a ngi jooy.
Ñu bëggoon nga expliquer ñu lan moo xew ba nu agsi fii.
Li xew du dara lu dul ci ni ñu ko gisee mooy dañu économie, suñu économie dañ ko organiser wu. Te économie mënul dox ci fi nii, maanaam ku lu waay def def. Dañ ko war a organiser. Ku ne li nga war a def ñu xam ko, nga yam ca def ko ni nga ko war a defee. Keneen noonu, keneen noonu, mu nekk chaîne. Waaye doo libéraliser rek lu mu pëccëxoo boo xam ni kenn xamul kii ku ne kii li muy def.
Nekkatul ci suñu loxo.
Nekkatul ci loxo, nekkatul suñu loxo. Maanaam même ñi ci nekk di yëngu, booy dugg sax lu mel ni actuellement ceeb tey, boo ne woon dama bëgg a importer ceeb, amul dara lu mën a téye pour nga importer boo yoree sa xaalis. Waaye boo ñëwee ba ci biir ba dugg, ngay gis nag jafe-jafe yi ci nekk, parce que pour nga indi, pour nga mën ci génn dafa jafe. Ndax par exemple yow xam nga li ngay jënde, mais boo ñëwee ci marché bi doo xam looy jaayee, ndax da ngeen di ñëw dajaloo ci accès ci marché bi, ku ne yoonu sa bateau 10 000 tonnes wala 5000 tonnes, te da nga koo leb wala dañ la financé, banque financé la, nga am ay échéances yoo war a fay. Waaw, léegi nag boo accès échéance yooyu yaa ngi ko engagé, dama ko war a fay dans 90 jours, nga ñëw marché bi bouché, lu xew? Ku ne day jéem a essayer ne naa wàññi wala naa leble wala pour mën cee génn. Loolu nag moo lay rey. Loolu ngay def, wàññi boobu, yaa ngi wàññi alalu banque bi, yaa ngi wàññi sa capital, yaa ngi perte, yaa ngi leble leble yoo xam ne duñ la ko fay. Loolu yëpp ay risque la. Su fekkoon nag ni organiser nañ ko, teg ko ci canal boo xam ne yow boo ñëwee dañ naan ah sa yow boo indee tey bateau, yaay jaay ba sa bateau jeex, keneen jaay bateau mu jeex, ainsi de suite, ñu toppante. Su ko defee buuxante du am, te prix yi dana leer, danañ xam li nga jënde, xam li ngay jaay. Loolu nag mënoo koo am lu dul nga organiser marché bi. Ni ñu koy organiser mooy libéraliser nañu. Ñun ay quotataires lañ, état moo fi nekkoon di importer di ñu jaay, mu fixé prix yi, ñu ne lii ngay jënd, lii ngay jaay. Ñu dem bay libéraliser. Bu ñuy libéraliser, dañuy xool ñi ci ëppoon doole, ñu agréé leen nit ñi kat ñooy commerçant yi mag yi nga xam ne ñoom war nañu mën a indi. Ñooñu ñu regrouper leen, wala ñu def leen individuellement, wala ñu regrouper def benn société, ñoom ñuy importer. Su ko defee danañ mën a accompagner riz local bi ba production locale bi dox, parce que production locale bi, li seen problème mooy commercialisation. Boo produire pare, doo am foo koy commercialiser. Waaye su fekkoon bu ñu produire ba pare, jël nañ ko, décortiquer ko nañ ko war a décortiquer ba ceeb bi mucc ayib, ñu def ko ci ay saak yu baax, commercialisation bi muy commerçant yi jël ko commercialiser, Suñ ko commercialisé pare, ñu xool quantité bi nga xam ni moom la ñu war a importer. Ñu ni gab bi kat, comme ni ñu def si sucre bi ni gab bi 100 000, 200 000 tonnes la wala 500 000 tonnes. Ñu def appel d'offre international ni Sénégal soxla na 500 000 tonnes. Prix bu yomb la ñu koy jënde parce que 500 000 tonnes yee tax. Te du doon ay Voilà, du doon ay intermédiaire, ay multinational, mais pays producteur moo naan damay jaay Sénégal 500 000 tonnes, kon jaar na ma wàññi prix bi.
quantité.
Soo defee prix bu yomb lay doon. Commerçant yooyu koy indi mooy ña doon commercialiser ceebu local bi, ñoom ñoo ko war a importer. Su ko defee ñu négocier bateau par bateau, bateau bu ñëw ku ne li nga ca war a am nga am ko, wala bu fekkee société bi moo géré commerçant yëpp, société bi commercialiser ko, ñu xam bénéfice bi ñu ci am, xam ni ñuy jàppale aussi baykat yi. État bi gis ni aussi lii la dikk, lii lañ ko jaayee population bi, ñu mën leen a defal ay prix yoo xam ne dañ ci mën a génn. Mais su fekkee dañoo bàyyi rek muy libre concurrence, ceeb bu nañu indi ko parfumé amul woon. Mais bi ñu libéraliser la ñu indi parfumé. Bu njëkk Siam moo am. Léegi libéralisation tax na ku ne di njëkk di indi qualité, waaw. Ba ñu indi parfumé, ba nit ñi tàmm parfumé, ñu yaakaar ni parfumé rek mooy ceeb comme Dakar. Te pourtant Siam ak Cambodge moo jiitu woon te yooyu ceeb la woon.
Mais xanaa lii ngay expliquer nii, waxtaane wu leen ko woon ci seen ndaje mi amoon ci CICES, ci seen Conseil national de la consommation bi?
Mooy boobu bi nga xam ne fan yii rek la woon.
Oh, CICES, waaw.
D'accord.
Wax sax ba àgg ci ne pour ñu génn ci, il faut ñu def état généraux de l'économie.
De l'économie.
De l'économie, pour mën a xam naka la ñuy organiser suñu économie.
Dëgg la.
Corriger yi ma la wax pour ñu mën a avancer. Bi président déggee wax boobu, daal ni day organiser CPI. Ci conseil présidentiel, conseil des ministres bi ci topp. Ci la jël décision ni day organiser CPI, Conseil présidentiel de l'investissement. Xam nga kon daanaka mooy forum boobu ñu laaj. Xaw na ko nuru, mais ba tey mën nañ faa waxtaane lu mu mel. Mu ni dana ko bëgg nañu organiser ko au mois d'octobre. On est au mois de septembre. Mois d'octobre dana am CPI te président ko décide. Kon duñu mën lu dul féliciter ko aussi vraiment ci décision yi muy jël. Parce que buy jël décision, mi ngi déglu askan wi, déglu population yi, seeni problème, muy jéem a apporter solution. Bii nii li ma wax noonu, maa ngi ko sukkandiku ci depuis mois de mars. Bu ngeen fàttalikoo ci événement yi. Médias yi dañ ma doon woo partout ci plateau yi.
C'est vrai.
May wax ni nañu sotti ci affaire bi ndox mu sedd, teg affaire bi ci suuf. Comme président moo waxoon ni du Sénégalais yëpp a yem, ba am ñu ciy wax naan du li mu wax ëpp na. Sénégalais yëpp mënuñoo bokk yem, ñëpp mënuñoo bokk daraja. Moom bokkul ak Sénégalais yëpp. Ancien président yi bokkuñu ak Sénégalais yi, yeneen ñi ainsi de suite. Donc ku mel ni Sonko aussi, bu defee lu mel noonu, war nañ koo mën a traiter autrement que ñu koy traiter comme un autre Sénégalais, un vulgaire Sénégalais. Ba tax na loolu moo indi coow li yëpp, indi jafe-jafe yi. Kon nañu sotti ndox mi, dañ sotti ndox ci affaire bi mu jeex. Président, ma ñaan ko pour mu génn wax ak population bi. Dafa génn wax ak population, def discours ba le lendemain. Donc du boobu rek, am na beneen aussi bu ñu fi defoon ci ziar ci Covid bi. En 2020. Mois de mai. Une émission bu ñu def ziar weeru koor.
Dëgg la.
Foofu
ak sunu rakk, sunu doom Adja Awa, la gentille.
Voilà, la gentille. Mu wax, ma interpellé encore une fois président foofu.
Dëgg la.
Ci affaire li ñu tëjee jàkka yi ak couvre-feu bi. Mais le lendemain la accédé à ça.
Très bien.
Noonu le président baax di def. Kon man vraiment mënuma ni baaxul. Président bu baax a baax la. Xaj na peut-être ñu ko war a jàppale ñoo ko jàppalewul ak nañ ko war a jàppale pour mu am ndam. Mais li wóor mooy xaat xolam, xam naa ni lu baax a ca ne, parce que gisuma mu, man de tooñu ma te gisuma mu tooñ kenn comme ni ko gars yi daan def.
Mais cherté dund gi, yan conséquences la indi ci suuf ci waaw ci waaw?
Métti na. Conséquences yi mooy nit ñi dañuy am ay jafe-jafe. Maanaam yow boo yoroon dépense 1000 francs, am na ak kaw gi ñoo xam ne dépense 1000 francs da leen di të. Nga jox sa jabar dépense bi mu war a togg, lu mu daan def, yaabooy lay jël 100 francs, ñaari yaabooy wala ñett, dem togg ñëw teg nit ñi lekk. Mais loolu mënatul am. Yaabooy tey la muy jar.
Yabooy sax dañ ko dul gisati. Ak lan, obo?
500 la.
Voilà, benn
ak naka obo wala naka nu mu tuddati?
Kii la, naka la
Bu obo la bu tàcc bi. Waaw.
Xam nga kon
tàcc bu weex tàll bi am 100 lay jar.
Kon booy xool.
Waaw.
Man li ma waxoon ci njëlbéen ga rek, Covid bi, sunu borom da ko fay indi pour peut-être gën a wane, maanaam gën a am lu mu won nit ñi. Ba tax na xaj na lii yëpp àndandoo nekk jafeendoo benn yoon. Jën yi jafe, ceeb bi cher, suukar si cher, diwlin ci cher. Mais loolu yëpp nag waroon nañ ko mën a éviter. Lu mel ni jën yi tey, bateau yi napp yi dem ci géej gi di jël jën yi.
Waaw.
Di napp jën yi ci façon bi ñu koy nappee ndax licence. Loolu moo jur jën.
Jën yi manqué.
Parce que xale yi doon nañ ko coow itam.
Voilà.
Yëg nañu xale yi di ci wax ay waxtu.
Boo xoolee tey Barça Barsàq bi.
Waaw.
Ñi koy alimenté, ñi nga xam ne ñooy yóbbu xale yi, mooy les pêcheurs là. Waaw, léegi ñooñu bu ñu amatul luñ napp, nu ñuy def? Nu ñuy def ba yor seen i kër? Te ay waxambaane la, ñooy jéngu di yóbbu xale yi, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Ba léegi ñu ngi yóbbaate. Loolu yëpp nag, jën yooyu ñu jël ci géej gi, bàyyee ko pêche bateau yooyu, ñu napp ko yóbbu. Ñun suñuy jën, maanaam suñu amatul jën. Moo indi loolu, moo indi ñàkku kii yooyu, jën yooyu ak yaboy bi. Ak aussi am na ay usines yu ñu def fi, li ñuy wax usine yiy fabriquer farine de poisson. Farine de poisson.
Ñoom ci transformation la ñu nekk.
Voilà, léegi yooyu usine aussi dañuy jël jën yi bu baax a baax a baax. Te tax na dañu war a gérer géej gi neneen nu bokku niñ ko gérer woon. Noonu ñu ko defee ci géej gi aussi, noonu lañ ko war a defee ci mbay mi. Il faut que ñu xalaat mbay mi ni ñu ko war a gérer, ba au moins ñu am autosuffisance en riz. Man koo am ci gerte. Gerte en 76 la njëkk a am 1 million de tonnes d'arachide.
Def na 45 ans.
Je me rappelle très bien. Année boobu sax am na lu taxoon mbir ma am nu mu demee, am benn waay bu jóg rek, am bëggoon a nax nit ñi, am nu mu def ba mu xaw a sax am nu mu sooxee, waaye 1 million de tonnes amoon nañ ko ci année boobu.
D'accord.
78 ñu dissoudre ONCAD.
ONCAD.
ONCAD dafa mel ni bi mu demee ba tey ay problème dañu fi bari.
Ci gerte.
Jamonoy ñoom Tahirou Diop.
Léegi
Kii ku yàgg la de.
Macha Allah.
Non, dafa yàgg.
76.
Dañoo toog ak moom.
Ca laa gane si àdduna, daf may tooñ.
Mais lim Li ngeen magantee bariwul.
Macha Allah.
Li ngeen magantee bariwul.
Macha Allah.
Loolu histoire la.
Waaw, histoire la.
Léegi nag ñu dem. 78 ñu dissoudre ONCAD. Kan moo dissoudre ONCAD? Député bu ñëw Abdoulaye Wade moo ñëw passé par assemblée. Ni oui, ONCAD un gouffre à milliards la. On a perdu plus de 100 milliards. Nangam nangam. Abdou Diouf dissoudre ONCAD.
Ah, loolooy histoire ONCAD bu dem.
Waaw, nooy mën a dissoudre boîte bu toll noonu ni dama koy dissoudre, mais ña fa nekk dañuy daal di profité. Xam nañ ni ñoom dañ ñàkk nañ seen emploi. Boo gérer yenn situation yi, man nga profité ba bu ñuy dem à terme, duñ fi fekk dara. Waaye la ñu perte lépp mënul jege 100 milliards.
Ca la xale yu bëri di jóge kaw ga di ñëw Ndakaaru, parce que bu jëkkaan nag fa lañ daan yem rek liggéey mu yem ca. Waaw.
Bu tere jotee.
C'est vrai.
Waxuma la Dakar waaye Kaolack.
Waaw, Saloum.
Day recevoir, day recevoir.
Jamonoy Seck, jamonoy Seck.
Voilà.
Waaw.
Loolu nag mooy téye nit ñi, population yi ñu mën a yëngu liggéey. Mais su fekkee ni dara amu fi, amul lenn loo mën a def ba génn ci, nooy def? Da ngay mujj ñëw Dakar def marchand ambulant.
C'est vrai.
Mais bu ñu delloowaatoon mbay mi fa mu nekkoon, delloo si structure bu mën a gérer gerte gi.
Waaw.
Ñu xam ne léegi ku bëgg sa usine da ngay ñëw installé structure boobu, jaay la gerte, nga transformé comme
Waaw, mais
Bu boobaa diwlin daal di dellu si waat Ñu commencé lekkaat diwlin bu baax.
Dellu fa mu nekkoon.
Rakkal ak
Rakkal gi ñëwaat, jur gi dund.
Jërëjëf.
Dawal gi yombaat.
Jërëjëf.
Huile d'arachide amatul.
Jërëjëf. Loolu yëpp, jërëjëf.
Ana Bata, ñu ne tëj nañ.
Tëj na.
Ana SIB, ñu ne tëj nañ ko.
Sotiba. Sotiba.
Ana Sonacos, ñu ne tëj nañ ko.
Sotiba.
Ana Sotiba, ñu ne tëj nañ ko.
Wallaay.
Man daal réew moo xamante ne nii lu fi judd lu nekk rek moom daanaka day juddu tey dee suba.
Icotaf. Icotaf. Dëgg.
Mu mel ne que ne yow kon problème yii nga ñu wax yëpp gisoon nañ ko, mais dañ ci tegoon sànq.
Dañu tegu tàgg.
Kenn lijjantiwu ko woon. Léegi nag dañuy toog ba mu ne kët ne joon, ñu bëgg ci pëccëxoo, kenn ku nekk bëgg a indi sa wax.
Wallaay.
Ndax xale yi yàgg nañ fi wax licence yi.
Wallaay.
Ne ñi ngi tibb géej gi di yóbbu.
Di yóbbu.
Bato yu mag yi di fel bato yu ndaw yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñi fel suñu askan lañ.
Wallaay ndeysaan.
Boo demee ca suukar sa, ñu ne la ñu ngi koy génne di ko jaay ci sous région bi ndax lii ak lii ak lii, te ñun liñ ci yor matul.
Déedéet.
Boo demee ca gerte.
Loolu man d'accord ma ci. Loolu man danaa ci ñëw.
Boo Xaaral, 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 dama lay limal li metti lépp rek, maa ngi ñëw.
Danaa ci ñëw. Da ñuy accuser à tort.
Dem di chat.
Da ñuy accuser à tort.
Boo demee Boo demee ca gerte Moom mi toog Ah, suukar ak
Ñoom ñoo denc seen biir kër yi ñoom ñii la. ñoom ñii di.
Daf ñuy accuser.
juróom la. Waaw.
Ñoom association
Moom bi muy dugg sax dafa
Dëgg. Waaw, man danaa ci ñëw, bàyyi rek.
Ñoo denc.
Man lay provoqué, waaye bàyyi ko, danaa ci ñëw.
Bi muy dugg sax mi ngi faxas suukar si ndax xam naa ron lal gi.
Danaa ci ñëw.
Moom nag il est sportif de moom loo ko laaj da lay tontu.
Ci lu wér.
Bu ñu nee tey suñu gerte gi Bu ñu nee tey suñu gerte gi, suñu gerte gi dañ ko daan am, ñu segal ko mu nekk dawlin.
Denc suukar si.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen ñi di ci liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Xottu gerte yi ñu jël ko def ci saabu wala ñu dundal ci.
Waaw.
Ràkkal ji ñu jël ko jox ko jur gi, am lu ñu leen xontee.
Ndeysaan.
Suñu paree gerte googu noonu dañ ci daan defar nooflaay ci biir kër gi, defar ci tiga dege.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee xale yi mën a am dara loo xam ne di nga ko mën a toggantu ci sa biir kër.
Wallaay ndeysaan.
Nga wax sànq lu daw yaram, mooy que ki daan joxe dépense su 1000 francs.
Waaw.
Tey su joxee dépense su 1000 francs, jabar jaay njëkk a xont, doom ya xiif.
Waaw. Waaw.
Dëgg.
Dama wax ne xiif bii ñu dugg nii, bu ñu ko yemale ci xool aspect bi nekk ci kaw.
Déedéet.
Mais nañu dem ba ci suuf.
Li muy jur.
Xiif day yàq ay gone.
Day yàq gone.
Xiif day yàq ay ndaw.
Mais dëgg la, Dëgg la.
Ndax waajur wu toog li ko waroon ci njabootam mënu ko, doom jooju koo reggalul mënoo koo régler.
Mënoo ko régler, wallaay ndeysaan.
Te kër yu bari taalatu.
Dëgg la.
Te loolu boo koy wax, ñi nga xam ne ñi ngi lekk bay wetti mënuñu ko xam.
Ko xam.
Mais kër yu baree baree bari taalatu.
Dafa am xeetu lekk boo xam ne boo lekkee ba ne dig da ngay wetu.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñuy lekk di wetti. Am na ñoo xam ne Wetti, wetti mooy tuuri quoi.
Wetti nag naka waa? Ah, wetti.
Tuuri, tuuri.
Ah, d'accord.
Ñabu mbaam quoi.
Waaw, am na kër yoo xamante ne tey boo fa duggee, ñoom boo leen ne am na kër yu taalul, duñu ko gëm.
Ko gëm.
Su réew tollee fii nag, li nga wax, man dama toogaat di ko jàngataat, mooy que dañ leen war a dooleel yéen. Waxuñu ko ndax sa bët yi ñu jàkkaar lool.
Dëgg la.
Mais daf ci am ñoo xamante ne am réew da leen di téye. Dafa am ñoo xam ne ñooy kenu mbaar mi, lu metti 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 bu leen laal, bul néewal seen doole, bul jël sa naqaru démb nga bëgg ko teg tey ci seen kaw. Parce que mbir mi tey gis dañ tasante maak yow ci foire ba am Kaolack.
Kaolack. Ndeysaan.
Représenté foire ba.
Wallaay ndeysaan.
Mais gis nga la fa génn ci xeetu togg ak leneen.
Wallaay ndeysaan.
Suñu réew mi am na lu mu mën a dundee, mais ñun bëgguñu li ñu yor.
Dëgg la.
Nit nag su yenoo bërigo ndox, gàddu potu ndox di jëggaane lum naan, mara koy rey ak daanu gu metti.
Wax nga dëgg.
Ndoye Bane.
Suukar sa
Wax nga dëgg de.
Suukar Dégg nañ fi coowalu suukar comme ni ko Bane waxee.
Ñoom ah ñu ngi leen koy jiiñ. seen ginnaaw Magasin yeeg
Lan moo xew?
Xam nga Xam nga loolu mooy
ci sous terrain yi fa leen denc ay suukar si bi dañuy xaar ba mu seer ñu koy doog a génne.
Xam nga ni
ñu ngi leen
Doyen, ci coowalu suukar.
xam nga ni Loolu mënul nekk.
Suukar si.
Non, mënul nekk.
Ah, ñu ngi leen koy jiiñ
Xam nga, xaaral ma la.
Waaw.
Suukar si dañu koy jox benn industrie.
Waaw.
Muy ki yoroon Grand Moulin Dakar, moom moon farine bi. Ñu jëlaat suukar bi dolli ko ci, muy buuñaam. Mu jël suukar si ni day bay suukar fañ doon bayee ceeb Richard Toll. Léegi ñu jox ko terre yi franc symbolique, boole ko ay subvention yu dul jeex ak exonération yu dul jeex pour que mu am autosuffisance Ci wàllu suukar.
ci wàllu jàpp.
Ba pare nag, pour ñoom créer na emploi, parce que mu ngi utiliser 6000 emplois ñoo xam ne ay coupeurs de canne ñëpp la ñu recensé, peut-être ay coupeurs de canne ak ñiy bay gerte, ñiy bay suukar seeg yëpp.
Baax na fi de.
Waaw, d'accord, waaye mënoon naa gën a baax. Xam nga, baax na fi parce que loolu nga gis, mais bala ngaa mën a juger da ngay comparer bii ak beneen. Li fi ne rek yow moom nga gis, moom nga da nga naan baax na. Parce que dañ lañ la gëmloo, mais am na lu ko gën. Ndax mooy lan? Lu ko gën mooy lan? Moom bi mu yoree xaalisam bëgg a investir foofa, gerte ceeb lañ fa daan bay, na fa bay ceeb. Bu ko defee ñu am autosuffisance ci nu mu gën a gaawee. Waaye non, suukar daal lañ bëgg autosuffisance, te suukar amuñ ci problème, parce que suukar bi jóge bitim réew dañ ko subventionné. Pays développé yi dañ ko subventionné, Europe dafa subventionné, Amérique dañoo subventionné. Moo tax suukar bi yomb Gambie, yomb Mali, yomb Mauritanie.
Bii nag yombul.
Bii coût réel am la. Xam nga, coût de revient day def un coût.
Sunu suukar.
Ah, sunu suukar la, waaye xoolal li muy jar par rapport waaw, sunu yëf la, mais waaye xoolal su bi li muy jar ak bu Gambie li muy jar. Moo tax bu ñu naan suukar bi dañ koy exporté, waxi loolu waxi caaxaan la. Suukar bu cher a cher a cher ba gën a cher trois fois sucre Gambie, nga bëgg ko yóbbu Gambie, koo ko jaay? Boo ko yóbbu Mauritanie, boo demee si Kaolack, suukar Gambie la ñuy consommé, région Sud Saloum yëpp. Nga dem Sénégal oriental, suukar Mali. Nga dem fleuve, Suukar Mauritanie.
Mais frontière.
Ñooñu ñëpp Europe la ñuy importé seen suukar. Bu ñëwee ñu fay douane ba pare ñëw jaayee si ko Sénégal. C'est ñoom dañuy importer suñu suukar foofu seen dëkk, fay fa douane ba pare dugal ko Sénégal. Sénégal buy dugg du fay dara, kon kuy perte.
Mais ci seetlu ba mu des ma juum, dafa mel ni dund bi mi ngi gën a yomb ci sous-région bi.
Mais bien sûr, parce que ñoom dañuy xool ni suukar produire ko foofa pertement la. Ndax du yàgg-yàgg ba nga exporté ko. Parce que sucre ña koy produire à l'étranger, tubaab yi dañ koy subventionné. Yow mënoo produire fii Sénégal sucre ba mu compétir ak compétitif ak sucre bay jógee ba ñu subventionné fële, parce que ñën la ñëpp doole. Léegi nag moom ñu ne nañ ko accompagner mu am autosuffisance. Boobu ba léegi mënuñu am autosuffisance. Ñaata milliards la ci Sénégal def, mais duñ taxaw évaluer.
Te it réew Bu ci mel ne Abidjan tey, boo fa demee, seen igname la ñuy lekk.
Moom woo na ma. Voilà.
Seen banane plantain la ñuy lekk, seen soble la ñuy lekk, seen tomate la ñuy lekk.
Bu ñu lekk ceeb tuuti lay doon.
Dundee.
Bay dundee. Bu ñu lekk ceeb tuuti lay doon. Mais ñun li ñuy dundee principalement lépp dañ koy importer.
Huile de palme yi, doom yi dañuy kii, moom la ñuy jëlaat baxal ko, dëbb ko, def ko.
Mu ngoog, def ko tiir. Mais ñun loolu yëpp nag ci ñi ñuy di xam nga nit ki, ñun dama mën a wax ni population mi ngi mel ni père de famille ak famille. Population ak ñi leen di jiite fa mel ni père de famille ak famille. Xam nga yow yaa yor sa famille, xam nga li sa poste attan. Doo tàmmal sa doom, sa famille lu ñu loo mënul assuré. Doo ne dama leen di dox toujours yàpp te amuloo ko. Doo ne dama leen di jox toujours ganaar te amuloo ko. Donc da ngay xam fi sa toole doole yem, nga jéem a leen ne yar ca loola, jéem leen tàmmal loola. Ñoom aussi suñu yoree réew mi, ñu gis ni lii la ñuy importer lépp Ñuy dundee lépp dañ koy importer. Bu ñu ko mënee transformer, di ko produire fii.
Li Olof Njaay nee na lu bëy wax ci der bu bëy bu lan bëy bu
Lu bëy lu uude wax ci bëy bu feebar ñu ne der ba la soxla.
wax ci Ah, voilà.
Ñu ni der Der ba soxla. Est-ce que du looloo tax? Mais compagnie sucrière nag ba baax na ci seen suukar si, wax dëgg Yàlla.
Baax na.
Sénégalais yaa ngi koy consommer bu baax a baax a baax a baax.
Mais moom
Mais nag c'est que li ñu war a def, campagne bi ñu war a def mooy li ñu naan consommer local, consommons local. Li ñuy bàyyee ci réew mi, ñu jéem a xool nuñ ko mën a wàññile ba askan wi mën cee jot, ñu mën a dund dund gu mucc ayib.
Xam nga
Mais su fekkee lépp lu ñuy dijjee, lépp lu ñuy dund dañ koy jéggaani.
Waaye bala ñu ñoo mën a forcer ñu dundee li ñuy lekk ci réew mi.
Ba pare li ñuy
Na baax te yomb.
Dañ fexe ba teg ko ci qualité bu baax.
Bu baax te yomb.
Beneen bi topp mooy defal leen fu ñu koy conserver ba nga xamante ne ay di ba gas di suuli soble dafay war a jeex.
Te yomb.
Dama ni Dama ne Suukar ba jógee Europe, xamoo nu ko defaree.
Keccax sax léegi kër yu bari lekkatuñ ko.
Xam nga si betterave.
Xamoo ba Xamuñu matière première bi, xamuñu fu mu ñu jaar. Ceeb bay jógee bitim réew, xamuñu fu mu jaar. Ñee ngi naan ay fas a koy lekk daan lekk, ñu def ko ci ay saako indi. Ah, nit ñaa ngi koy wax. Mais ceeb bi nga xam ni ñu koy bayee Richard Toll bi, nga dem gis, teg ci sa bët, gis ñu koy bayee, ña koy bay sant Njaay, Mbeng ak Ndooy ak Baan ak di ko bay, nga teg ci sa bët. C'est que man lu tax Sénégalais bëgg lu jógee bitim réew?
Mais teg
Da ngay gis ginaar bu ñu congelé ba mu ne kàddu, ñu dugal ci frigo bi, nga dem jënd ko. Te gën ak plus du pays yi nekk fii ci dëkk bi, wala ñi ngi mami di yar ay ginaaram këram. Bo yow nga ba ko fa dem jënd ay ginaar.
Naan daa naqaree toog.
Sénégalais moo bëggul yëfam sur tous les plans.
Dafa am sax laaj Laaj bi ma ko bëgg a laaj.
Ay dàll sax, dàll Maroc leen gën.
Laaj bi ma ko bëgg a laaj. Fatou ma nga ca waañ wa.
Quand même.
Ma ngay togg. Mu seen Alaaji Moustapha mu toog, ñu ne moom mooy président wu importateur yi. Importateurs yi, lan la ñuy importer, lu ñuy indi?
Li ñuy indi mooy li réew mi soxla rek. Xam nga tey suukar bi manqué na. Ndax compagnie sucrière production dafa jeex. Dafa arrêté, maanaam dem na ba àgg ci gàpp boo xam ni faaw ñu importer. Ñu ni ko nag, ñu ni gouvernement bi ni ko yow dañ lay protéger ci sa production, waaye importation yi bàyyee ko importateur yi. Loolu depuis 2012 la. Léegi gàpp boobu di 24 000 tonnes, ñu jox ko 12 000 tonnes, yeneen 12 000 tonnes ñu jox ko commerçant yi. Mais moom 12 000 tonnes am, xamoon na ni peut-être man dañ ko programmer, moom xam na ni dana am 12 000 tonnes, man lancé commande am bu yàgg. Mais commerçant yi nga xam ne dañ leen a jox seen i DIPA, barki dem leen ko jox. Biñ la joxee DIPA bi, yow ni la un mois la war a am, xam nga commandé xaju fi. Lu fi sës li na ci li fi nekk en transit.
DIPA mooy lan moom?
DIPA mooy demande.
Koy dégg lu
Day mel ni waaw.
Kii la, DIPA rek mooy demande d'importation de produits alimentaires.
Ñu validé La mën ngaa indi.
Waaw, voilà, déclaration la sax, du demande, déclaration d'importation de produits alimentaires. Xam nga kon Loolu maanaam tout produit importé, parce que il faut que par exemple booy importer, nga jël produit bi yóbbu échantillon au service du commerce, ñoom ñu jël échantillon bi dem def seen analyse ba gis ni produit bi c'est propre, mën nañ ko consommer,
War a am?
Qualité taxaw.
Ñu soog laa tamponné, autorisé la. Loolu mooy DIPA. Kon loolu xam nga dañoo changer un tout petit peu la taxoon loolu jóg. Mais dañ koy utiliser pour transformer ko en autorisation. Maanaam léegi pièce de kii la, recevabilité au niveau de la douane. Soo ko amul, sa dossier duñ ko recevoir au niveau de la douane, donc doo mën a déclarer. Léegi nag comme pièce de recevabilité la, ñu ni nag waa clé commerce intérieur duñ joxe document boobu. Lépp kuy importer suukar duñ la ko autoriser, kuy importer lu ñu bloqué rek, lu ñu mettre en surveillance rek, duñ la ko autoriser. Bu dee yeneen produit nag yi nga xam ne moom nekkuñ ci loolu, mën nañ la autoriser, maanaam mën nañ la tamponner sa déclaration boobu.
Kon xeetu organisation la boo xam ni époque bu nekk ak lay ñëw.
Dañ ko def Waaw, dañ ko def pour protéger le kii, l'industriel, compagnie sucrière ak baykat yi.
Très bien.
Parce que dañ ni aussi bala ngaa importer ceeb, il faut que nga commercialiser ci riz local bi. Bala ngaa importer soble moom amul sax. Soble moom encore c'est pire, soble moom dañuy tëj di tijji. Soble maanaam bu ñu ubbee importation yi, ku lu la neex mën ngaa indi. Bañ ni date sangam la ñu war a taxaw, date boobu ñu taxaw, mais bu ñu importer lu ëpp la ñu war a importer, mën naa impacté wu ci production locale bi. Loolu yëpp Waaw, mën na ci impacté, moo waral nga gis ñuy tur sa soble bi.
Mën na fee yàq loolu.
Donc il faut que ñu jox mbir yi ñu ko xam. Xam-xam dafa am solo.
Du ay tâtonnement.
Du ay tâtonnement. Lu leer la, expérience la, ak vécu ak xam-xam. Ak bëgg loo xam ni.
Merci.
Waaw, bëgg sa askan, bëgg sa réew.
Très bien.
Mu jaral la sonn.
Nu dalal kii ci ligne bi ni ko salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Nu ngi leen koy delloo bu baax a baax.
Man la Demba Demba, commerçant.
Yow la?
Demba Lo Ñengoy.
Bisimila.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Bisimila.
Dama doon am ma doon laaj rek seen kooku ngeen dalal foofu. Dama ko doon laaj rek moom ba xam comme gouvernement bi dafa wàññi taxe yi.
Waaw.
Léegi man te man dama daan def port, damay porter quoi, di indi ay conteneur yooyu. Léegi lan ak lan ñoo ci bokk ci taxe yi mu wàññi? Est-ce que man dama am ay boulangerie yi war a indi farine, est-ce que farine bokk na ci taxe yi nga xam ne seero lañ ko def? Ndax nun dañuy indi ay bagages di ko jële bitim réew di indi, mais damaa déggoon ñu ne gouvernement bi am na yoo xam ne da koo wàññi ci taxe yi. Léegi comme farine, man damay def diwlin aussi, lu bari dama koy def daal, waaye damaa comprendre daal gouvernement bi lan la wàññi taxe yi daal, ceeb bi wala diw gi wala farine bi wala lan.
Très bien.
Dégg na, leer na, waaw, dégg na.
El Hadj.
Maanaam dafa ni lan la gouvernement bi wàññi ci taxe yi. Li mu wàññi mooy suukar bi. Suukar bi, comme ni ma leen ko waxee, dafay joxe DIPA ba yoo xam ni DIPA yooyu ñu joxe, bi ñu ko joxee commerçant yi, mënuñu ko woon a indi te jaay ko ci prix bi gouvernement bi bëgg, prix bi nga xam ne moom ñu ko war a jaayee.
Waaw.
Ndax dafa yokk. Taxe yi ñu defoon aussi, dañ ko defoon pour protéger industrie bi. Ba boo doo mën a indi suukar, wala même bu ñu la autorisé, boo ko indee doo ci am dara. Léegi nag muy ñaari protection. Léegi nag protection bu njëkk bi sotti na, muy DIPA yi.
D'accord.
Am nga am DIPA, mais protection bu mujj bi muy taxe yi dindi wuñ ko woon. Léegi nag looloo tax ba ñu waxee ministre du commerce rendre compte président de la République, moom it mu jël décision dindi, wàññi maanaam valeur de référence bi nga xam ne ci lañ doon basé wu pour fay douane bi, parce que ci loolu ngay basé wu pour fay douane. Donc douane bi foofu ci loolu la dépendre. Ak aussi wàññi, dindi taxe de kii conjoncturelle pour kii taxe conjoncturelle muy TCI. TCI boobu UEMOA moo ko exigé, moo ko imposé, mais beaucoup am na temps yu bare yoo xam ne fii nanguñu woon appliquer TCI bi, péréquation lañ doon appliquer. Péréquation moo gënoon a métti te loolu lañ doon appliquer. Te UEMOA wax ba sonn, mujj gi ñu soog a nangu teg TCI. TCI boobu 10 % la.
D'accord.
10 % boobu nag lañ dindi, dindi waale aussi wàññi waale valeur bi nga xam ne ci lañ doon basé pour fay droit douane. Léegi kon xam nga dana feeñ ci droit yi ngay fay. Douane bi ngay fay. Loolu moom ci suukar bi lañ ko def. Ceeb bi wàññi ci dara, wàññiwuñ ci dara, parce que ceeb amul lu dul 12 % yu ñuy fay, 12,7 % la ñuy fay ci droit de douane. Amul TVA parce que produit social amul TVA.
D'accord.
Donc loolu moom après ñu xool nag ni bu ñu fayee valeur boobu ci 12 % yi par rapport ak import, prix bi ñuy importé, ceeb bi war nañ ko mën a jaay 260. Loolu moo tax ñu baaxal ci 260 boobu ni détail 300. Ceeb importé muy non parfumé aussi. Riz parfumé moom c'est libre. Dañ ko considéré comme produit de luxe, maanaam riz de luxe lañ ko jàppee. Kenn maanaam état bi du ci intervenir, du ci def dara, parce que ku am moyen ba mën a jëm jëndi parfumé, dañ lay bàyyi nga jëndi parfumé.
Mais am nga programme. Xam nga gën ñu gisee nag boobu mot na un an et quelque wala 2 ans.
Waaw.
Mais maa ngi lay suivre. Amoon nga programme sax ci affaire autosuffisance en riz.
Effectivement, ouais.
Programme boobu foo ci toll?
Programme boobu 2000, comment, 2009. Xam nga bi ñu amee crise 2008, 2009 lañ ko indi. Parce que avant crise bi 2003 la ma Abdoulaye recevoir. Avant muy recevoir Mimran, ma recevoir quelques jours avant. Borom suukar bi. Parce que moo doon président CBAO, man may client CBAO, mu jaar sama chargé de compte, amoon naa fa ligne de crédit 3 milliards. Ma ñëw, mu ne waa ji woon na ma ne président, waa ji moo la soxla, Mimran. Ma ne ko amul problème, ma daal di dem wuy ji ko. Bi ma ñëwee, li ma wax, man investir naa lu mat 50 milliards ci suukar bi. Ça fait 40 ans ba léegi mënu ma am jàmm ak fraude bi. Tout le temps fraude baa ngi dugg te man sama xaalis yëpp def naa ko ci, ba léegi mënuma avancer. Ne ko man de loolu vraiment awma ci solution, awma ci pexe. Xam naa ne daal ni nga ma ko waxee nii, bu fekkee noonu la, ah, projet bi baaxul, mënoon nga seetaat beneen projet wala nga restructurer ko wala xaj na la ma ko wax naqari ko, mu boole ma ak autorité yi. 3 jours après Ablaye ba recevoir ma. Bi ma recevoir, man affaire ceeb laa wax ak moom. Bi ma waxee moom affaire ceeb, ni ko nag boo organisé waatul libéralisation bi, danañ xëy am manquant ceeb boo xam ne doo xam koy waxal, parce que ñëpp dana fekk ñu bàyyi. Mu ni kon dana organiser affaire, mais organiser ko 2003 la laa wax. Te ma ni ko boo ko organiser aussi, dans 5 ans danañ am autosuffisance. Mu ni ma waaw.
5 ans.
Voilà, Yàlla def organiser wu ko 2008, 5 ans yi ma waxoon.
Coow li commencé.
Pile poil date bi nga xam ne moom laa waxoon, ci la crise bi ñëw. Ñuy émeute du riz, les émeutes du riz.
Ci lañ jàppe woon ñoom moom.
Ñoom Ndaw, voilà, du leen masse courant yi kenn xam.
Ok.
Léegi ñu woo ma, mu waat ma nag ni ma léegi comme diggante bi am nañ mooy contentieux bi ma leen di wax 2004 lañ ma téye jël sama 1 milliard, donc am naag moom différend boo xam mënatuma woo. Mu jaar ci Aïdara Sylla. Aïdara Sylla woo ma, ma dem wuy ji ko këram. Bi ñu ñëwee mu ne ma góor gi dafa bëgg nga Nangul ko audience. Moom mooy ñaan audience léegi.
Waaw.
Ah oui. Man ah, comme noonu la te yow sama mbokk nga te ah nee nga bon aw ma pexe. Comme président la amul problème. Maa ngi moom ñu ànd dem. Ba ñu demee mu ne ma yaa ma fi waxoon ni ceeb bi dana manqué, la nga waxoon am na. Léegi lan mooy solution? Ma ne ko amul solution. Solution kay avant koy dem mais du après. Léegi li fi sës mooy suspendre droit de douane yi, def subvention. Su fekkee prix bi doy na nga bàyyi noonu, bu doyul nga def subvention. Ci la defee subvention boobu ak suspension des droits de douane ba ñu perte 50 milliards ñoom, ñun ñu perte plus de 100 milliards. 2009 boobu nag ci la ma woo nag ni ma léegi joxal ma jox ma solution pour lii bañatee amati. Boobu Amadou Niang moo fi nekkoon comme ministre du commerce. Ma dem ni ko may ma tuuti temps ma xalaat. Ma xalaat ba pare ñëw ci Amadou Niang ni ko man de lii laa xalaat. Mu ne ma nañ dem, ñu dem ci président. Ba ñëwee ma exposé ko affaire, mu ne non, nañu wut benn expert bu ko def sur papier, sur document. Ñu dem fekk expert boobu 7 millions lañ ko fay pour mu def loolu. Bi ñu paree ñu war a taxawal société bi. Société boobu ñu ngi ko taxawalee bureau salle de conférence au ministre du commerce au building administratif. Foo mas a gisee loolu? Société privée bu ñu taxawalee au ministre de xam ni kon du société privée. Société privée la mais à caractère public. Ndax dafay def rôle yoo xam ne public bi da ci gis boppam. Loolu moo indi ñu taxawal société boobu. Bañ ko taxawalee, man ñi ci gën a sonn ëppale wu ma kenn 1% ci li ñu am.
D'accord.
Ñu tëddoon seen kër di nelaw. Man may liggéey guddeeg bëccëg, 3% yi ma ci am moom la ñëpp am.
Mais su ma déggee sax dafa mel ni yéen importateurs yi, maanaam yéen ñiy liggéey ci wàllum dund gi nga xam ne moo cher.
Waaw.
Dafa mel ni déggoowu leen sax seen biir.
Mais
Da nga dégg UNACOIS, UNACOIS def, UNACOIS xaw ma leeral.
Non.
UNACOIS les commerce président des la.
boo bëggee Voilà.
Président des
Des importateurs et commerçants.
Et commerçants. Loolu yëpp li ko indi
déggoowu leen seen biir, maanaam doo leen xàccandoo di dóorandoo.
Ah, parce que loolu moo indi li yëpp.
est-ce que looloo tax ak Waaw, est-ce que du loolu te léegi nag lépp ci askan wi lay këppwaat nag.
Mais bien, mais nag kan moo war a arbitrer?
État.
État. État moo war a trancher. État mooy déglu ñëpp, mooy xool yoon yu baax mu jël ko. Abdoulaye Wade jëloon na décision ni ma Amadou Niang na def taxawal société bi. Mooy Amadou Niang mu taxawal, mu am bi mu ko taxawalee mu am lu bàyyi lu rey société bi. Mooy leen actionnaires yi léegi mën nañoo bokk waaye du ñu jàppale société bi. C'est-à-dire ñoom ñi nga xam ne dañoo bëgg société bi dee, donc dugal nañ seen xaalis waaye du ñu pousse société bi. Pousse société bi mooy nga ñëw ni man kat société bi ci laa bokk, d'accord naa garantie société bi ci pourcentage action yi ma am.
Ok.
Bu ñu ko defoon, banque boo teg demande de financement ñu financé la. Kon lu ñu bëgg a def mën nañ ko def, kon ba nëgën société baa ngi
Waaw, mais noo gisee tey jii règlement bi état bi jël, maanaam loolu ñuy taf ci boutique yu détail Tarif yi ni leen fii ngeen di yem, mais defuñu ko les grossistes et les semi gros.
Tarif yi. Non, grossiste bu ñuy jaay day am facture.
Waaw.
Nga ne grossiste bu ñuy jaay Waaw.
Importateur bi day am facture. Am facture, ñu ne le prix bii la ñu wax nga jaayee ko. Du xanaa dafa bay facture lu ëpp, lu yées, lu ëpp loolu. Boo ko defee yow dañ lay jàpp, te buñ la jàppee mooy gën a métti détaillant bañ jàpp yow ay millions, ay millions yu bari lañ lay laaj. Donc amuloo intérêt pour bañ a jaay prix bi nga xam ne moom la ñu sant. Détaillant bi nag moom yaakaaroon ni bon war na mën a jaay parce que amoon na lu mu jëndoon lu cher avant yokk bi, te moom xamul ni loolu daf ko war a perte, dafa war a jàpp ni moom daf ko war a jaay ni mu ko war a jaayee. Te état nag moo am doole, état moo mën ni yow boo xëy boo reeree bul génn. État moo mën la jàpp ne la def nga lii daal lay fay verbaliser, loolu état ko mën. Kon état kenn du xeex ak moom. Bu fekkee état def na sacrifice ci ay taxes yi mu waroon a am, def ay effort ba def ay prix, mais yaa xayti nañ ko respecté.
Am na ñu ko respecté wul ba léegi de.
Ah Ñooñu ko respecté wul nag ñu ngi exposé wu. Parce que ku ci jàpp dañuy saisir sa marchandise, boo moytul sax mën nañ laa tëj kaso. Loolu mën naa ñàkk. Mën naa ñàkk.
Est-ce que yow kuréel gii nga jiite nii waxtaan nga ci ak ñoom?
Ñu ngi ciy waxtaan mais yombul parce que mënoo forcer nit ki. Da ngay mën lu dul conseiller ko rek, wax li nga xalaat ni ko lii boo ko defee léegi lii, mais am na ci ñoo xam ne gëmuñ loolu. Dañ yaakaar ne rek état du àgg ak ñoom foofu. Xam nga nit ku ñuul moom tant que mbir mu dalu ko rek ba métti du gëm ni nga koy wax.
Doon naa bëgg tuuti mami balaa maa ñëw ci yow. Bëggoon nañu xam, yaa ngi wax sànq, wax nga ba tudd Saloum, sa ay début, ndax yow ni nga toogee nii di waxtaan am na gone goo xam ne mi ngi jàkkaarloog yow, vraiment nga nekk mentoram, mu bëgg a mel ni yow. Say début naka la woon?
Samay début Samay début.
ci importation. Waaw.
Maa ngi tàmbalee gérer magasin Kaolack.
Waaw.
Quotataire. Koo xam ni capital am demewuloon noonu.
Waaw.
Donc fi ma ko fekk sax yaa xam doy na.
Waaw.
Waaye ma ñëw ni man kat du ma liggéey te aw ma salaire. Bien que du ma mag, Aw ma jabar, aw ma dara.
nga ni te amoo salaire.
Mais bañ a sàcc.
Waaw.
Bañ a jël lu ma moomul moo tax ma exiger salaire.
Te kooku mbokk, sama mbokk la moo xam ni sama turandoo la, sama papa, sama magi papa la. Mënoon naa toog foofa comme doomam. Mais non, sa doom ak sa yaay ak ñëpp ci bokk yem. Les bons comptes font les bons amis.
C'est vrai.
Moo tax man dama mas a exiger ci loolu, dama mën a mas a forcer sama bopp ci loolu. Lu ma moomul, moomu ma ko. Li ma moom nag maa ko moom. Su ma ko lekkee maa xam, bu ma lekkul ma. Ma ne ko nag mënuma liggéey sans salaire. Mu ne ma non, loolu du sa xalaat. Ma ne ko sama papa sax waxuma ci ak moom, sama yaay waxuma ci ak moom, sama xalaatu bopp kese la. Mu ne ma kon doy na bon, danaa la tontu. Mais ba mu ñëwee la ne ma léegi salaire bi laa la mën a fay, ma yem ci salaire boobu. Et pourtant dama doon liggéey comme c'est pas possible.
D'accord.
Aw ma samedi, aw ma dimanche, aw ma guddi, aw ma bëccëg, xaw ma sonn. Ba doomam ñëw fekk sama ci liggéey ba. Xam nga bokkuñu, donc moom doom la, man du ma doom, man damay ñëw di liggéey. Doom ji ñëw nag bëgg peut-être gën a yaatu ci liggéey ba, ñu xaw ma kii daal ci ni ma ni ñuy doxalee. Ma ne waaw, man daal kon fii du sama place. Ma ne góor gi nag dama bëgg a dem. Te bi yoon yi ma fi nekkee maa nga defal inventaire di ko fi bàyyi di dem. Parce que maa ngi fi, lu ci kii mën nga ma woo. Waaye bii nag bokkul, parce que bii damay dem bàyyi fi keneen. Kon nag dama bëgg nag nga wut expert bu la neex mu ñëw assister passation bi, ma jox liggéey bi doomam. Te avant loolu fekk na am nay naar gànnaar yu ma lebaloon ay xaalis, ay marchandises, valeur bu bari, mat 5 15 millions ci différents clients.
Ca boobu.
Waaye Yàlla dimbali ma, USB ñëw ubbi fa agence, lebal naar gànnaar yi. Man Yàlla dikk na, te man loolu rek laa doon xaar. Ba bañ naari fayee nag laa dem toog ak góor gi wax ko loolu. Mu ne ma noonu dem leen yéen ñaar rek ngeen def ko, jaru maag doom ji ñu def inventaire bi, ñëw ma jébbal ko kayit yeeg lépp, ni ko lii moo fi ne ci capital, lii moo fi ne ci oto, lii lii. Un franc bu ma ko joxee yaa ma ko jox. Ma ñëw Ndakaaru gi di jóg di daanu, di jóg di daanu ak barke sunu borom. Ndax aussi boo defee sunu borom da lay fay.
Barke. Dëgg.
Boo fa bàyyi li nga fa war a bàyyi rek, mu wutal la leneen. Ma ñëw, Yàlla dimbale ma ci diir bu gàtt. Ma réaliser li ma réaliser. Ba nekk nag parmi ñi nga xam ne ñoo gën a mag ci importateurs yi fii. Dara waralu ko nag loolu sama passé. La ma jàng foofa, damaa diriger, am xam-xam ci loolu, ñëw développé ko, am njub ci sama relation ak banques yi. Banques yi wóolu ma, dañ may neexal naan ma ñëwal, ñëwal, ñëwal. Son principal banque SGBS, amoon naa fa 4 milliards de ligne de crédit, 3 milliards CBAO, 3 milliards bi Citibank. Banque yëpp ci jamono yooyu bi Ablaye di dal sama ko.
Macha Allah.
Tey man du recommandation, du sponsor, du ndey, du baay, du mag, du kenn. Kon ku gëm sa bopp, liggéey, jub, suñu borom dimbali.
Jub.
Jub, surtout jub. Man loolu laay wax xale yi. Mais xale yi léegi koo ci teg place.
Yàkkamti nan de.
Yàkkamti nañ.
Mais jamono yooyu.
Bëgg oto bu rafet.
Dëgg la.
Bëgg kër gu rafet, Dañoo yàkkamti.
Jamono neexul, waaye ñun yàkkamti nan lool.
Jàppale nga ci rajo yi, télé yu bari tax tax nga ñu dox de.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci jamono ci sponsor, waaw.
Sponsor yi.
Non.
Très bien.
Loolu moom kii la, produit la quoi. Produit moom xam nga boo bëggee mu dox nga nekk ci marché libéral comme ça, il faut nga voilà, il faut nga def publicité.
5 sur Cinq.
Mais publicité bi aussi da nga koy doser.
Lan nga jàpp ne mooy solution bi ñu war a mën a génnee ci lii tañ bañ ci gaaw a duggaat?
Ñu Sonn.
Doonte nag xëy na léeg-léeg jamono ñëw ak mbas meeg yooyu, waaye solution yi nga xam ne war nañ ko teg, état war la déglu yow mi ci sa bopp ak ñeneen ñi mel ne yow, ñu teg solution yooyu ngir askan wi génn ci jafe-jafe yi ñu nekk.
Waaw, man daal.
Xam-xam bii ma dégg fii tamit, buñ ko bàyyi muy nelaw.
Waru, waaw, jaaduwul de. Léegi man li nga xam ne moom laa gis comme solution rek mooy ñu nangu ni yoon bi ñu jëloon baax na, waaye am na bu ko gën. Ñu revenir encore à case de départ s'il le faut. Li nga xam ni moom la ñu ñàkkoon lépp ci wàllu mbay, ñu dellu si waat ko. Dundalaat mbay mi, dundalaat mbay mi, di bay gerte nañ ko war a bayee, di bay dugub, di bay même blé. Blé bi ñuy importé, war nañ mën a fexe fu ñu ko bayee. Mbay du dara loolu suuf ak ay loxo, doole ak jant beeg taw bi. Li nga war a mën a
Waaye saa si tembe ñu moderniser ko baax na ci nag.
C'est ça.
Ñàkk ko. Waaw.
Moderniser ko. Comme ni ko tubaab yi defee. Parce que tubaab yi aussi ñoom bayewuñu ak ay ni ñuy bayee ñoom.
Dëgg la.
Ñoom ay tracteur la ñu yor ak yooyu yëpp. Ñun am nañ ay tracteur peut-être yu ñuy jox yenn baykat yi, mais est-ce que bu ñu ko joxoon coopérative gënul nga jël benn tracteur jox ko benn baykat?
Wax nga dëgg.
Bu ñu formé woo en coopérative, coopérative genre société la. Léegi looy def nga defal ko coopérative au lieu nga def ko individuellement. Parce que boo ko dee joxee individuellement, ab ko rus dana ñëw, ab sëriñ wala yooyu nga rus ko jox ko, ab politicien nga rus ko jox ko. Mais bu dee coopérative, comme looy joxe as foofa nga jox ko coopérative Ñoom ñu gérer ko.
Lu leer ko fay génne.
Dëgg la.
Lu leer ko fay génne.
Dëgg la.
Te du yàq. Waaye boo ko joxee kenn nit, bu ko neexee jaay ko, bu ko neexee bu paane du ko réparer, ainsi de suite, ainsi de suite.
Dëgg la.
Donc loolu la ñu war a def ci mbay mi. Jël asi suukar si, xool, évaluer li nga xam ni moom la Am ci boobaak léegi, bi ñu ko joxee, nu mu tudd, bi mu waree atteindre autosuffisance ak léegi ñaata at la? Lan moo tax atteindre ko? Ñu def évaluation, xool nan lañ mën a corriger affaire bi. Su dee bàyyi mu bàyyi, su dee du récupérer woon nañ fi Sonacos, récupérer fi Senelec. Autoroute bi ñu nee waruñ fay am dara, Macky Sall fexe na ba ñu am fa 25 %.
Ñu defaraat charte.
Ñu defaraat mbir yi. Su ko defee suukar si, su fekkee ni importé bi moo gën, ñu seet nañu transformer industrie, def leneen. Te fa ñuy bàyyee suukar, ñu bay fa ceeb. Bu ñu fa bàyyee ceeb léegi ñu am autosuffisance. Mbay ceeb bi aussi du ñu bàyyee n'importe comment, c'est-à-dire kii bay na bay, mais bu warul décortiquer ceeb. Dañu war a am ay machine moderne yoo xam ne ñooy décortiquer comme ni ko Europe, ni ko Asie di ko defee. Ñu am ceeb bu mucc ayib. Su ko defee ni commerce Sénégal yi dinañ ko jënd, ndax ceeb bi dana am qualité te dana la yomb. Mais su fekkee ne tey dañu bàyyi baykat bi mu bay ba pare, décortiquer nu mu ko neexee, ceeb bi du mel na war a et puis encore prix bi day cher.
Te mbir dafay am Processus, waaw.
Prix bi day cher. Tey booy xool, ceebu mbay moo gën a cher ceebu importe. Est-ce que loolu yoon la? Ceebu mbay bi moo gën a cher te qualité bi c'est même pas comparable.
Non, ban moo Ceebu mbay
Y a problème ma. Non, mais ceebu mbay bi gënul.
C'est que
Gën gi mooy ceeb moom bi ci gën.
Ami Seye ngi nii, bu lay toggal ceebu jën, ceebu Ndar la, riz de la vallée la koy toggal.
C'est que expert nga ci ceeb.
Waaw.
Mais man wax dëgg Yàlla, man ceebu bi ñuy bayee ci réew mi ak nu mu mënti mel moo ma gënal boo xam ne fu mu jógee.
moo gën a Moom kay moo gën a saf sax.
Ceeb yi fu ñuy jógee bitim réew, dañ koy fu ne lañ koy jël ci magasin ba muy bëgg a yàqu, ñu def ci ay saako indi ñu ko fii, raxasaat ko, defat ci ay affaire, wala ko defaat ci ay affaire noonu rek.
Ñoom ñii def nañ
Ceeb moom kenn mënu koo raxas.
Ceeb yi ñuy jógee jëlee bitim réew.
Waaw.
Da nga xam, c'est que man lu tax
Xamoo ñaata at lañ ko emmagasiné.
Non, non.
Man li may sonal, xam nga lan moo ma sonal?
Waaw.
Lu tax sénégalais bëgg lu jóge bitim réew te bañ li nekk ci réew mi?
Ceeb.
Ceeb bi ñuy bayee Waalo gën fu ceeb yi ci àdduna bi yëpp.
Ami Seyde dana koy toggee ceebu jën.
Ceeb yi ci àdduna bi Non, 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 non.
moom lay
Waaw, da nga koy lekk, du am benn problème.
Mais dama ne
Gars yi, c'est que dama bëgg sénégalais yi bëgg.
Waaw.
Di bëgg li ñu moom, même su fekkee tey jii defar ba xaw naa kii muy daal ak ci lépp ñu wax rek gars yi nañ jéem Ñu jàppale leen.
Xaw a kii boobu nag lan war a bàyyi. Tey def qualité.
Qualité.
Sénégalais dégg na, même su doonee qualité sax, sénégalais moo bëgg lu jógee kaaw ba. Sama dàll bi kaaw ba lu jógee.
Yooyu est-ce que
Non, yooyu affaire xale la.
Ba léegi mi ngi am.
Yooyu affaire xale la.
Mi ngi xewi de.
Yooyu affaire xale la.
Xoolal ci lépp. Ci lépp, ci lépp, ci lépp.
Non, dama lay wax, Doy.
Wax yàgg naa la ko wax fii.
Waaw.
Sénégal nee naa leen, ah, Messi moo leen gënal Sadio Mané. Président Amérique moo leen gënal président Sénégal. Jaaykatu ceebu France moo leen gënal jaaykatu ceebu Sénégal. Kii bi da ngay gis tubaab bu solo blouse sax di wax ci corona bi, kooku la ñuy gën a gëm ka mais professeur Seydi. Complexe googu ne ci ñun la ñu war a Non, loolu Loolu la.
Yàlla na nu bàyyi ndax jekkul. Waaye léegi foire agriculture bu amee, sénégalais yi dañ koy ñefe, dañuy dem de.
Ceebu waalo Ceebu waalo bee gën ci ceeb yi ci àdduna bi yëpp.
Mais weddi wuñu la.
Loolu la.
Bu doy waxuñu ni bonul. Waxuñu ni gënul. Moo gën gaa, mais lii problème bi mooy ni ñu koy defaree ba mucc ayib.
Ah, nañ koy defar, mais nañ koy defar.
Nañu leen gunge.
Voilà.
Ndax jàmbaar ju mel ne Jigéen ju mel ne Korka Diaw jàmbaar la.
Waa Facebook.
Jàmbaar la.
Boo demee foire bi Boo demee ci foire bi, gars yi dañuy taxaw di ko jënd.
La doyenne, waaw.
Waaye du moom.
Mais mënoo jënd saaku ceeb, dajji ko, fekk moitié bi nekk lu sew, moitié bi nekk lu dijj, nga togg ko mu cooke. Donc xëy na foofu rek lañ Lañ ciy waxee.
Ba pare mbojj bi sax du set.
Mais ku nekk xam na ne suñ ko mënoon a am di ko Non, dafa neex.
Ceeb ba jóge bitim réew dañ koy tànn
Waa Facebook ñu ngi lay féliciter. Ku ci mel ni Ousseynou Gaye nag nee na teg nga le doigt ci solution bi, maanaam nañu créer ay coopérative ca Sénégal ba nga xam ne bu ñu dee liggéey, liggéey bi dinañ ko structurer mu baax, waaw, mu am ordre ak méthode boo xam ne moom la ñuy teg.
Teg ci yoon. Wax na dëgg.
Loolu moo manqué nee na.
Dëgg la, wax na dëgg. Noonu moom, loolu mu manqué foofu ci mbay mi, noonu la manqué ci aussi secteur privé. Secteur privé boo xoolee, ba société boobu gis presque unipersonnel. Ba ci compagnie sucrière, benn actionnaire la. Man mosu déggoo beneen actionnaire, mosuma dégg conseil d'administration. Banque CBAO bi mu yoroon sax, benn actionnaire la woon moo fa nekkoon, mosuma dégg actionnaire CBAO. Te yeneen banques yi sax am nañ ay actionnaire. Société sénégalais yi aussi, sénégalais yi si bopp ñoom ñëpp aussi ay société individuelle la ñu te individuel mënul dara. Te c'est même pas pérenne, c'est-à-dire banque bi lay financé sax mi ngi sóoraale yow bis boo faatoo. Parce que am na ci ay exemple ñu ay commerçants yu mag yu ñu doon soutenir, yu ñu doon accompagner, ñu xëy xëy nelaw, ñu perte xaalis. Waaye su fekkee ni société la boo xam ne dañ ko taxawal, yow nga nekk simple actionnaire, boo faatoo it société bi Dox.
Du tee mu dem.
Léegi nag ñun loolu bokk na ci li ñuy bloqué. Mais su fekkoon ne tey taxawal nañu ay société Maanaam boo amee sës tuut, comme ni ma ko waxee woon ci SPCRS boobu nga xam ni maa nekkoon ci initiative, maa proposé woon loolu. Muy bu waroon accompagner autosuffisance.
Waaw.
SPCRS boobu ñu créé woon.
Très bien.
Ay 3 % lañ jël ku ci nekk.
Mango mango, booloo am na solo lool. Ñu ngi nuyu association wu tëgg itam, ñoom itam ci yoon yooyu la ñu nekkoon. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla sottil ko.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, nu ngi lay nuyu bu baax, di la bisimila. Allo.
Soxna Awa, maa ngi lay nuyu.
Naam, bisimila, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi leen di
Soreel télé bi tuuti nga wàññi ko.
Télé bi sax dama ko fay fa.
Aywa, yow la ñuy déglu.
Waaw, ma ne maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di nuyu seen invité. Bëggoon naa participer ci kii, man maa ngi fii Dagana, ci Waalo. Jëkkee ci Mami Linguère, di ko wax ne li muy léeb, man bu ma sañoon mu bind ko téere. Parce que baax na ci yar xale yi.
Ndeysaan.
Ndoye Bane, maa ngi lay sant di la gërëm, parce que invité boo am, question yi nga koy laaj amul daw question. Te li ngay wax dafay méngoo bëgg-bëgg askan. Parce que loolu nga wax, loolu ma lay wax noonu, dinaa la ko firndeel léegi. Soxna Eva itam, vraiment macha Allah, seen équipe boobu, ñu ngi leen di ñaanal ngeen gën a jëm kanam. Parce que lépp lu nit di def ci Sénégal, Sénégalais mu nga ca ruq boo xam ne mënoo ko xalaat, mu ngi lay dem. Ah, léegi li ma bëgg a wax, Ndoye Bane wax na ko sànq, invité bi Taal. Xam nga ñun fi ñu toll, surtout Afrique, bu ñu dul dundee li ñuy béy, dañu am problème. Suukar bii ñu ngi koy béy fii, nañ xool anam yi ñu koy béyee ba nga xam ne dana mën a yomb, waaye bañ ko fi béy, bés bu ñu amee jafe-jafe ak ka la ko war a jox ca bitim réew, dañu am problème. Moom wax na ko sànq, 2008 ñun am nañ jafe-jafe boobu ci Sénégal. 2008 crise ba amoon, léegi nit ñi xamuñu li ñu def, Sénégal ceeb rek la xam. Mais bu ñu fexee ba ñu di béy ceeb bi fii ba mu mën a doy, moo gën ci population. Kenn mënul tayle sa dund ci bitim réew. Gis nañ léegi affaire Covid bi, ku nekk yaa ngi xalaat faj sa réew balaa ngay faj keneen. Kon nag ñun lépp lu ñu mën def, surtout ñun africain nga xam ne dañu néew doole, bu ñu mënul dellu ca cere yàq laax la, nañ jéem a seet lu ñuy dundee ñu di ko am ci réew mi. Ñoom ñii nag Yàlla baaxe ñoom ñu nekk ci importateur, nañ dugg ci biir vallée bi ak place yi ñuy béyee ceeb, ñu seet nan la ñuy organiser, parce que wax na sànq ne béykat bi mënul nekk béykat di transformer. Mais bu fekkee ne yow li ngay dépensé ci intrant yi ngay béy, boo ko naree jaay prix padi, mënul la fajal sa soxla, da ngay wut leneen. Loolu rek moo ko indi. Mais béykat bi bu doon jaay kilo prix boo xam ne bii mën na ci faj soxlaam, du dem di transformer. Affaire bi chaîne la, affaire bi chaîne la. Il faut que dafa am yoo xam ne boo ko jàngatul bu baax rek, mën nga ci xalaat loo xam ne du réalité. Kon réew mi am na ci anam yu pare, dañu war a toog dugg ci biir sa jàngat ko, saytu ko, jàngat ko. Donc loolu vraiment laa doon participer. Yéen seen émission bi, man saa yu ma amee kii rek dama koy suivre. Te xam naa bare naa ci ay morom. Ñu bàyyi xel ci loolu. Moom itam am na fenn fu ma koy jaajëfal, mooy parcours bi mu wax ne moom fa la jaar.
Dëgg la.
Nit ku nekk ak koo man doon, yaakaaral ci sa ñàkk pour dund. Boo deful loolu rek, di nga def wala nga sikk koo xam ne kii defu la dara.
C'est bien.
Dëgg bu wér.
Nga coupé.
Jërëjëf. Man bu ñu ngi koy remercier bu baax ci xalaat bi mu dolli. Bu ñu waxee parcours, damay dem ba toog léeg-léeg, xam naa loolu Bouba Ndour laa koy wax, ne grand yi ci dëkk bi yëpp dafa jaadu ñu def ay capsule ci ñoom. Nga xam ne xale yi nga xam ne léeg-léeg dañuy dem bay égaré wu, bay réer, ñu leen di tegal ay nit yoo xam ne, waaw, ñu palpable, ñoo xam ne fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu tekkee. Yu bëri tey la bees rek ne kilifa yi dañ daan dem ba nekk kilifa, ba jëli soxna, ami doom, soogay engagé yoonu voyage. Loolu lañ daan gis. Paris dañ Ka daan dégg rek, donte am na ñu ca teel a dem, waaye am na ñoo xam ne bañ ca demee liggéeye leen yóbbu, ñu dellu siwaat ci seen dëkk. Macha Allah taal, ñu delloo la kàddu gi.
Waaw, xanaa rek di wax rek ni comme ni mu ko waxee, li ñu manqué rek mooy organisation.
Ah kay.
Ndax mënuma comprendre ñu am agriculture boo xam ni dañu compter ci moom pour am une autosuffisance te duñu leen accompagner. Ça veut dire que baykat yi, comme ni mu waxee léegi, nee na paddy bi, ñoom bu ñu paree, li ñu ci bu ñu génnee bu coût de revient bi ak li ñu ko war a jaayee, day am différence ba duñ ci am dara. Léegi nag ñu moo tax ñoom ñuy continuer di décortiquer ak a commercialiser seen bopp. Kon loolu yëpp manque d'organisation. Mais mënoon nañu fexe ba bu ñuy fixer prix paddy bi ci prix boo xam ne ñoom danañ ci génn. État bi moo leen di accompagner, am na intrant ñu leen di defal, ñu leen di jox, jox leen suuf, jox leen ndox. Bu ñu bàyyee kay war nañu mën a xam seen coût de revient, ndax lii danañ ci génn wala duñ ci génn. Mais su fekkee aussi superficie ba ñu bay aussi doyul, du ñu bëgg faj seen soxla, day compliqué. Il faut ñu def le maximum.
C'est vrai.
Bu ko defee buñ ko récolté, mu mën leen féete fenn. Prix bi aussi baax. Su ko defee comme société bi nga xam ne moom la ñu teg en place pour mu jënd production bi, parce que paddy bi faut ñu def benn structure boo xam ne, comme ni nga ko waxoon, SPCRS mooy jënd seen paddy bi. Bu jëndee paddy bi, jël ko, maanaam finance, xam nga banque mooy financé donc société bi.
Waaw.
Ñee banque leen financé woon, bu ñu joxee paddy bi, dañ leen di koy dañ leen banque bi leen ko fay, ñu daal di jël nag stock boobu transformé ko.
Très bien, am nga keneen kuy fëgg, ñu tontu ko. Salaamaaleykum, allo, allo, allo. Mu mel ni kooku dem na, ne nga banque mooy financé.
Bu ko defee nag ñu daal di décortiquer ceeb bi ci machines yi nga xam ne ñoo fa nekk, ay machine moderne yi fa nekk ñooy transformer ceeb bi, ñoo koy décortiquer. Su ko defee ñu commercialiser ko.
Dëgg.
Ñoom danañ ci gis seen bopp, mu usine booba ñuy transformer dañ ci gis seen bopp, commerçant bi gis ci boppam, état bi gis ci boppam, ñu am suñu autosuffisance très rapidement. Te loolu c'est possible. Mais nii ñu ko defee en ordre dispersé, nga xam ne amul benn kii, amul lenn lu leen boole, lu dul ku ci ne da ngaa nekk sa ruq di def li nga bëgg a def rek, amul coordination, duñ mën a avancer. Pour ñu mën a avancer, il faut mu am coordination.
Dëgg la.
Affaire bi mën di dem, ñu am ay chaîne de valeur, affaire bi fonctionner. Soo defee du mën a am résultat ci lu mu gën a gaawee.
Dañu amoon tamit problème mu emballage, parce que dañuy gis ne Sénégal même lu ñu transformé.
Waaw, emballage bi.
Respecté wuñu woon emballage bi. Parfois nga gis ci yoo xamante ne da nga ko bëgg, mais ni ñu ko defee doo ko xemmem.
Dëgg la.
Te gis nañ ne yooyu mu ngi changé.
Waaw.
Man daal wax fa dëgg Yàlla am li ma bëgg a wax mooy président ci boppam ak ministre bi yor wàllum commerce. Jaay laalo fa Asom Jaata, xaritu Momar Ndaw.
Soxna Aminata Assome.
Jaay laalo fa ñuy toggee cere.
Sunu xarit la.
Waaw.
Bu mag a mag. Man dama koo faa ndax musóor gi, man daal dama koo faa daal. Xam nga dama am benn yuuxu boo xamante ne dama ko bëgg a yuuxu fii.
Waaw.
Jaay laalo fa ñuy toggee cere.
Dëgg la.
Réew mi nañu déglu ñi ñu war a déglu.
Wallaay ndeysaan.
Ñi war a wax bu ñu leen noppiloo, ñi warta wax dinañ wax.
Dinañ wax de.
Ñi war a jëf bu ñu leen tegee ca ruq ba, ñi warta jëf dinañ jëf.
Wallaay ndeysaan.
Te pëccëxoo baaxul.
Dëgg la.
Am na làmb ju amoon cim réew ba làmb ga tasee, kenn ku nekk da ngaa tekki sa ndomba jubali ca kala neex commencé dóor.
Làmb ja ban dëkk?
Loolu ah suñu ba paree ma wax ne ban dëkk la. Loolu baaxul, anarchie baaxul ci am réew, frustration baaxul ci yenn liggéey yi.
Déedéet.
Dafa am loo xamante ne da nga koy jox ka ko mën. Liggéey doo ko jox sa xarit, da ngay jox liggéey ba xaritam, te liggéey dafa am xaritam.
Dëgg la.
Yan nit ki lum àttanul nag, yow ma koy yenn yaa koy njëkk a sonn.
Dëgg la.
Te ñenn ñi moytu mbéjum ginnaaw mi, demal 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 te xamoo yoon bi nga jëm. Ku mel ne Moustapha Tall mi doo ko am ci am réew. Nit ñi war a dund, président campagne taal ay oto, dawal essence, dem ak ñëw baax na, mais campagne ci jëmmi doomu aadama yee gën a gaaw. Man de gëm naa ne Sénégal sama jëmm ju ndaw ji mën na ko jiite. Xam nga lu tax?
Amul kuy fëgg.
Damay wàññi connexion bi, yombal dund gi, nit ñi di lekk ak naan, du tee ma doxal li ma war a.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg.
Macha Allah Diop.
Macha Allah.
Ndoye Bane.
Soo ko wàññee, nee na leen doo falu.
Mu ne?
Nit ñi connexion la ñuy dundee di.
Waaw, mais da nga leen di jox li ñuy lekk.
Di lekk connexion suñ ko amee rek suur na.
Ah bon? Connexion fait suur biir de.
Kii lan nga ni?
Connexion. Nit ñi léegi ku ci amul ko am Connexion moo leen gënal añ.
Portable.
Waa Ndoye Bane, ci waxtaan bi itam nañu ne
te mami nee na da nga yëngal sa cin naan te ba mi xam lan dami ba mi moom noo koy waxee.
Non, su koor gi ñëwee borom kër yëpp ay sang lañ, waaye bu ñu woree.
Xanaa di ngeen ci seet El Hadj mi toog.
Non, moom xam na sama yëpp. Bu koor gi ñëwee, góor ñëpp ay sang lañ, waaye bu ñu waree pour nga naan ndax ndox, da ngay envoyé sa soxna si message ci WhatsApp bi ne ko: "Chéri, may ma ma naan." Waaye bu fekkee ne koor gee ñëw nag, heure bi la ñuy teg napp yi
Léppay ñëw.
Nun kaa def.
naan ko xoolal, ñaareel ngay am fii ba mi moom xaritu jëkkëram bu ne moo li ngay lekk, li nga war a lekk nag, bala nga koo lekk Sénégal lekk le nañ la ko ci.
Très bien. Macha Allah.
Da nga war a lekk la Sànni ci net bi.
Góor ñëpp seen biir yi loolu ko neewi di ngelaw li ñuy lekk rek.
Mami, bu nu dee waxtaanee dund bu cher bi itam, sama xel dafay dem profondément ci soxna yi ci kër gi. Tey toog, tey jàbbante yoonu marché. Ñii di nu toggal, ñii di nu yekkal. Nga joxe dépense boo melee ni tey benn ndoy baan nga di dépense ga bari na, booba la nga joxe yàlla xam na ne wax dëgg yàlla ak fi àdduna toll.
La ma la
Waa la nga cay teg rek nga ci teg, bu ma ca yokkal daal. Tàmm nga koo wax.
Non, non, dama leen koo faral.
Doo leen ne jaaraama sax.
Waaw, dinaa leen wax jaaraama.
Waaw.
Mais yemal ci li ma la jox. Man su ma la joxee sama dépense 1000, toggal ma togg 1000. Su marché ba seeree, 1000 ba fexeel débrouiller ba yemale ko ci 1000 boobu.
Sa wax ji, sa wax ji erroné wul tuuti.
jaarloo Non, ma d'accord.
Soxna yi ay jàmbaar lañ de.
Du benn jàmbaar.
Boo joxee 100 ñu yokk as tuut.
Léegi am na yoo xam ne yàq sa deru jëkkër la. Jaar seen kër di wut ko la dolli. Jaar sa kër ancien far yi tamit di wut ko la dolli.
Façon boobu kenn waxul.
Ci sama càmmañ, jaar sama càmmañ.
Kenn waxul boobu.
Wala nga jaar sax ci sa frère boo bokkal ndey ak baay ni ko dolli ma dépense.
Jongama yi góorgóorlu nag, léeg-léeg ñu teg seen palaatu beñe di jaay.
Waaw.
Xam ne kër gi kat rus na maa laaj alaaji nangam ak nangam, jël 200 francs dugal ci.
Ma xam ne nag Ma xam ne foofu nga ko jëlee.
Waaw kañ baax.
D'accord na.
Waaw, man foofu
Ma xam ne foofu nga ko jëlee. Moom su fekkee ab da ngay ñaw wala da ngay jaay ay musóor, ma xam ne lii nga ci doole ci sa musóor nga ko jëlee. Kër gi ñoo ko bokk. Lekk gi su ñëwee yow da ngay lekk, say doom lekk, ma lekk.
Buzz ngay
Mais li may bañ mooy jox la sama 1000 ngay wër ci dëkk bi naan may ma loo ma mottalee ñu kenn xamul di yàq sama der.
Très bien.
Yooyu man su ma la joxee.
Waree Waaw, waxal.
Waaw, déglu ma, na leer. Ku ci jox sa jabar 1000 ni ko toggal ma ceebu jën.
Waaw.
Mu leer na 1000 bii mënul, mu teggal la, taajal la bool boo xam ne juróomi ginaar la ci nekk, bu ko lekk na ko laaj ko fu mu jëlee ginaar yi.
Mais yow li nga wax nii mooy sëñ Bamba murid la, dañ koy waajal a màggalal.
Non, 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 man.
Non, xaaral tuuti, xaaral bi ngay wax nag dama ne tekk di la déglu.
Dundu gu seer gi.
Yow góoru njugub yi nga xam ne ay langaan lañu, dañuy lonk seen tànk, wékk seen bopp te naan maa ngi nelaw.
Kooku moom Babacar la bokk.
Débrouiller mi ci réew.
Moo tax mami,
Yow doo ma
ma dem ci El Hadj, gis nga mami, lii yëpp lay won ne lii mooy wareef de.
Yemal ci li ma la yem
Lii mooy wareef. Gis nga njugub yi ngay tudd, daf ñoo won ne jamono changé na, ndax bi ñuy gën a nekk xale da nga daan yeewu gis njugub yi ca kaw garab Waaye léegi kenn gisatu leen, doonte newuñu woon
Garab gi.
Njugub yi nag,
Ma may bëgg a nga ñu jox la 1000 nga dem ca commerçant ba di ko jaay, di charmer commerçant ba ba may la ceeb, may la dëwlin, may la wuy ma, Dundu gu seer gi li ci bari da cee laxasu de.
Lan ngay romb naa, romb naa. Nga ni?
Dundu gu seer gi.
Ah.
Sa jëkkër jox la 1000 nga dem marché bi metti, nga dem di charmer commerçant ba ba mu lay may ay bagage ak di leen, waaw, day am ci marché.
Yow, ñun soxna lañ, doonu jox cër tuuti.
Lii ma lay wax moo dafay lu am la.
Jox ñu cër de.
Non, non, du am na, waxuma, xam nga leen man waxuma le train qui arrive à l'heure, waxuma ko. Kii def li mu war a def ak kii yem fi ñu ko yem la, waxuma ko.
Boo fi newul woon dama lay télécharger.
Non, ki nga xam ne dañ koy jox, sa jëkkër dalaa jox li mu am.
Waaw.
Liggéey na bay bëgg a dee, mais li mu am la la jox. Yemal ci li mu am, nga toggal ko li mu la jox. Dem di charmer commerce, jaay ko ci yàpp ba ba mu jolli la ab kilo ci.
Loolu am na.
Waaw, dëkk bi lépp fi am. Dundu gu seer gi suñ ko réglé wul di li muy jur bari na de. Lu muy jur, waaw, li muy jur dafa bari.
Càmmiñal mami Linguère.
Kër yi dafa xumba, réew mi xumba na, nit ñi, jigéen ñi nañuy yam ci dépense yi leen seen jëkkër yi jox.
D'accord.
Góor ñi itam nañu ñeme dépense, ndax bu njëkk ba suñu bàyyi dañ daan toog ñëw poosub dënn.
Ñeme nañ ko ba dee. Da ngaa xam nuñ ko.
Boo xëyee ŋàbb sa leget ñëw ne ko allaaji, mu làmb dépense jox la, Nga ñaanal ko, sant ko, dépense boobu mën a yokk.
Très bien. La nga wax.
Mais góoru tey yi nga xam ne système D bi rek ngeen di dundee, système D.
Macha Allah.
Débrouiller.
Loo leen am jënde ko ay greffage yi ngeen bëgg a dee.
Waaw kañ.
Loo leen am jënde ko ay greffage, Yokk ay wee, yokk lépp.
Eva Tra bu ñëwee yii rek lay def. El Hadj ma ngoog, macha Allah.
soo jëndee saaku ceeb ñu koy wàññi di ko jox seen yaay ak di ko jox seen bàjjen ak seen xarit yi ak
Waaye dafa am El Hadj Moustapha dafa am lu mu wax.
Non, c'est vrai.
Dafa am lu mu wax ca njëlbeenu waxtaanam. Ñu bàyyi ko fu mu ne nii ndax waxtu bi da wax da ngeen ma namoon rek. Waxtu bi dab nanu. Waaye ci sa biir wax da nga wax ba wax barke.
C'est important.
Da nga wax ba wax barke.
Dëgg la.
Mami Linguère wax sànq nee na ñoom baay dañu daan joxe nangam. Te bu ñu delloo tuuti ca gannaaw gis nañ ne ñoom baay sunu salaire yi tey moo ëpp fuuf seeni salaire.
Waaw, wallaay dëgg.
Waaye dañ ko daan joxe ak fierté.
Dëgg la.
Yor ci kër, yor ci gannaaw kër, yor ca ne ñeneen ak ñeneen.
Wallaay dëgg. Wallaay, barke.
Kon ñu bàyyi la nga tënk waxtaan bi. Yal na nu barke topp.
Amiin yaa rabbi. Barke nag dañ koy sàkku.
Axankay, wallaay dëgg la.
Dañ koy sàkku Boo ko sàkku am ko. Mag ñi dañ ko daan sàkku.
Dëgg la.
Moo tax ñu ko daan am.
Waaw.
Jamono bi nag léegi sàkkatuñu.
Ci yàlla.
Loolu mooy indi mbir yi. Te nag bari le barke la gën. Loo bari le bari le nga barkeel le moo gën bari.
Wallaahi.
Gis nga, gis nga Doguma la, mais gis nga, maa ngi koy wax góor ñi.
Te barke boobu nag.
Gis nga, nga nekk sa kër papa, sa baay di joxe dépense, ngay débrouiller, nekk benn marchand ambulant.
Waaw.
Bul nangu chaque jour ñu lay jox ndékki, di la jox añ, di la jox reer.
Waaw.
Fexeel sa 100 di dem ci dépense bi ci kër ga.
Jërëjëf.
C'est loolu, gis nga xale.
Important.
Da ngay jéem a góorgóorlu ci am jom ci bi ngay nekkee ndaw.
Wallaay ndeysaan.
C'est difficile nga jël 100 nga dimbalee ko sa papa ci dépense bi.
Ana xale, yan xale koy def léegi? Dañ leen
C'est ça.
Mbaa du dañ ne na papa, il faut envoyer l'argent.
Voilà, dañ lay laaj rek, dañuy laaj rek. Te man bi ma jógee Dakar ñëw, bi ma jógee Kaolack ñëw Dakar. Son papa moo yoroon dépense su kër googu yëpp, kër gu mag a mag a mag. Ma yërëm ko ci dépense bi, di jënd juróomi saaku ceeb di ko jox booba temps. Ba mu yàgg ma koy jox 10 saaku ceeb, muy une tonne. Boobu saaku 100 kilos ñoo am. Mujj gi mu ne ma naa ko bàyyi di ko jox xaalis, ma koy jox xaalis. Boole ko sama rakk ji ne foofu, mu koy jox par weer. Ba bi muy gaañu, bu ma la waxoon li ma ko daan jox, da nga naan déedéet. Waaye tey gis naa ko.
Macha Allah.
Kon mbir mi ci waajur yi la.
Dëgg la.
Il faut nga nangoo jàppale sa waajur, il faut nga dimbale sa papa. Sa yaay, il faut nga yërëm soo bëggee am barke. Barke doo ko for ni da ngaa foog ni man.
Kenn du ko maye.
Li ma fi ma traversé ak li ma jaar ak li ma jànkonte yëpp, bu amul, bu dul woon barke, dana ci génn?
Déedéet.
Du ma ci génn.
Déedéet.
Du ma ci génn. Léegi nag loolu ci la ñu war a yaraat xale yi, c'est-à-dire ñun dañoo am problème d'éducation. Réew mi dañoo yaratul, kër yi yaratuñ xale yi, Daara yi yaratuñ xale yi, école yi yaratuñ xale yi, mbedd mi yaratuñ xale yi.
Yaratuñu. Connexion.
Waa léegi xale bi sax léegi amatoo droit dóor ko, comme en Europe, ay droit de l'enfant, boo daa dóoree xale bi ñu tëj la. Jàngalekat bu dóoree xale bi ñu tëj. Waa léegi xale fan la yaroo? Xale bu demee ba nekk magum jëmm nag te yaruwul, yar musu koo dal, fu muy yaroo?
Ci yow.
Mais tamit wax
Loo ko dénk mu yàq te doo ko mënal dara.
Ci xale yooyu noonu, dama bëgg nga conseiller nit ñi tamit ci commerçant bi nga xam ne suy peese du mat.
Du mat.
Ak di yokk.
Lekkat bàyyi rek.
loolu Riba boobu.
Riba boobu.
Wax ceeg nit ñi.
Ak boole ci sax na encore. Doo yem foofu.
Jaay lu
Suñ borom néewu la rek ngay peese peese bu mat, wala ngay jaadu jaadu, wala ngay jaay lu yem ci maanaam ni ñu la ko sante. Ak aussi nga bañ a def riba. Riba mooy nga leble 100, ñu fay la 110 wala 1000 téeméer nangam nangam.
Bukki sulli bukki.
Non, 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 day gis ko am xaalis, ku soxla ñëw ni la damaa soxla 10 000 francs, nga ne ko mën naa la jox 10 000 francs, waaye man 12 000 nga may fay wala 13 000.
Mais am na benn.
Amoon nañu ko fi doon def. Mais fan lañ mujj? Fan lañ mujj? Bi ñuy dee da nga leen yërëm. Am na ci mujj yu ñaawaa ñaaw lañ.
Mais am na entreprise bu mag bu ne ci dëkk bi, mi ngi xaw a rey enseignants yeeg militaires yeeg gendarme yi.
Léegi nag
Nga ni?
Ban entreprise?
Waaw, bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Léegi nga gis message yi ñuy wax la ban entreprise.
Man de tiit naa sax.
Boo xam ni Day leble.
Bu mag. Gis nga enseignants yi, militaires yi, gendarme yi, maanaam les fonctionnaires là. Dañuy dem leb télé. Dañuy dem ñu lebal la télé ba à 100 000 francs. Ba payee fay pare faye ko la, fayalu ko ci 150 000.
Laa ila.
Ñu ci bari tey su weer wi dee, te puis dañ la koy dagg à la source.
Loolu
Su weer wi deewee doo am sax salaire.
Sax 1500.
Militaires yi, jàngalekat yi, gendarme yi, policiers yi, ñi ngi bëgg a dee man na ci ndax entreprise boobu.
Mais dëgg la, dëgg la.
Dénoncé naa leen ba tey, léegi nga gis ñu ko la bindal turu entreprise bi.
Dëgg la. Léegi nag nga bàyyi fi loolu nag. Nga bàyyi fi loolu nga bàyyi fi loolu, jël yoon bu baax bi.
Ñu bàyyi mu tàggoo,
Mooy génne, non seulement da ngay respecté li nga xam ne moom nga war a def. Bañ a jël alal jàmbur, bañ a def riba, mais da nga boo liggéeyee ba at mi jeex, da nga war a génne azaka.
Dëgg am solo.
C'est extrêmement important. Te loolu man sama papa moom ma ko sant. Man maay taawam, dafa moom mujj forcé ni ma chaque fois ma koy rappelé. Ba mujj ma génne ko. Xam nga ñaata laa génne jour boobu? 20 000 francs. Te 20 000 francs yi sax dama ko waaj pour woon la rek ni xaalis mel. Nekk te Loolu mooy génne jàngoro bu sa xol.
Waaw, yombul woon.
Parce que xal alal ak xol, maanaam xol ak alal dafa am ay càllal lu leen boole.
Dëgg.
Loolu moo koy dagg.
Macha
Ba yow nga moom sa alal, ba buñ ko jëlee du la seerloo, du la dox, du la tax nga def ne ni da nga koy teg fi nga ko war a teg rek. Li la koy may nag mooy ngay génne asaka. Asaka boobu ma génne 20 000 francs yooyu, ay naar gànnaar laa ko joxoon. At ma dellu si ma génnewaat, mu jël li ci ëpp jox góor gi. Ma mujj di jox góor gi ba di ko jox alal ju bari ci asaka jooju, sans compter li may joxe.
Macha Allah.
Dama daan séddale ceeb fii Solida. Boo ma demee quartier bu laaj leen kan moo fi doon joxe ceeb ci année yooyu yëpp, ba 80 2002 ba je ne sais pas. Non, 92 92 ba 2000 2010.
Bien.
Chaque année.
Rafet na.
Léegi nag, loolu mooy yoon wi. Yoon woowu la ñu war a tegu pour mën a jëm ca kanam. Ci lépp nag. Baykat bi daf ko war, dafa war a war commerçant bi, dafa war a képp kuy liggéey Ni la impôt waree, noonu la asaka waree. Te asaka bi li mu doon defar, impôt mënu la ko defar.
Jërëjëf.
Waaw, kon nag maa ngi yem foofu.
Macha Allah, fa lay tàggatoo ak ñoom. C'est important.
Di gërëm ñëpp.
Jot na ñu may ñu xam tuuti ci moom.
Wallaay.
Adja Linguère.
Wallaay, xanaa am mbégte bu baax a baax, ndax mooy li ma waxoon sànq rek, moom laay waxaat. Wax waxaat daal du bari wax, bëgg li ngay wax ñëpp jariñu ci la. Nañuy déglu ñi ñu war a déglu, di woo ñi ñu war a woo, di wax ak ñoom te bàyyi leen ñu doxal. Parce que mbir mi day am fu mu egg, dootul nekkati ay caaxaan, dootul nekkati ay fo. Waxoon naa leen fii ne leen mbas mi bu ñëwee ba jàll te bàyyiwu fi benn jàngat, nit ñi yeewoowuñ ci. Ma xam ne kon adduna bi daal doy na waar, te lii njàngat bu mag a mag a mag la. Aw askan nag kenn du leen xiifloo, ndax saako bu solul mënta taxaw. Te xiif mën na defloo nit lu nekk. Donte jaaduwul na ku nekk boof ci sa ngor, waaye xiif baaxul ci aw askan, ndax day dina tasi kër, dina tumurankeloo ay kër, dina tax gone yu góor yi def lu ñu war a def, gone yu jigéen yi génn dem fu ñu war a dem. Nañu jàppale waa réew mi ndax doole ji bariwul. Delluwaat di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax nag joyeux anniversaire. Beneen bi may wax ki ko moom mooy Pape Fall, sama bosu bopp nga yow, xam nga ne yow moom maa la bëgg piir, loolu leer na. Waaye as dundal wéral, yow daal amal jomi dund rek, baal lay sa barke maam Cheikh Abdoulaye. Di bëggee bu baax a baax waa réew mi yëpp, kon ba suba ak jàmm.
Jërëjëf Adja Linguère. Eva Tra mi ngi remercier Penda Asta Mode, macha Allah. Mami, nee naa la dañ maa yónnee walis rek may sañse di teg ak macha Allah. Moo ngoog, ña nga nekk ci 77 974 03 97. Penda Asta Mode, 77 974 03 97. Bu ngeen buggee jënd bijou nag, def leen ni Eva Tra, da ngeen di dem seeti waa kër Rotonde, macha Allah, bijouterie Rotonde, ñu ngi nekk en ville. Bu ko defee ñu won leen saa su ne ñoom bijou yu rafet lañ leen di indil. May nuyu itam sama frère bopp Mass Touré, macha Allah. Ndoye Bane.
Jaajëf Eva, merci beaucoup monsieur Tall Moustapha, ñu ngi lay remercier bu baax ci disponibilité. Defe naa ni wax nañ ci thème bi ba pare, jàngalaat nga tamit ndaw ñi. Ñu ci bari ku yëngu ci li nga yëngu daal, su bëggee arrivé ca wala mucc ci daal, su la dégloo defe naa ni dina tegu ci aw yoon. Ñu lay remercier bu baax a baax a baax, di xamal ni ku daan jàpp nag ci média yi, ci publicité yeeg sunu émission yi. Vraiment loolu ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm bu baax a baax a baax. Di leen tàggoo rek ba
Même Wareef sax dina ko sponsoriser.
Waaw, moom day
On demande pas beaucoup, ñun nañu sponsoriser rek, loolu rek la ñu soxla.
Jàmbaar la ci quoi, vraiment.
Macha Allah.
Jàmbaar bu wér la ci moom.
Très bien.
Dana ñëw incha Allah.
Jërëjëf Ndoye Bane, ñu ngi nuyu itam famille Alioune Badara Mbeng. Su ma waxee loolu sama xel dafay dem ci ajaratu Didi Mbeng, macha Allah, di ko nuyu bu baax a baax. Du ñu fàtte suñu yaay Adja Fatou Soumaré, ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, macha Allah. Mami, ki ma nuyu noonu mooy sunu yaay di yaayu Babacar Mbeng maire, macha Allah, sunu xarit la, Adja Fatou Soumaré, sama maami bopp boobu, sama copine laa koy wax. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Bu ñu waxee Alioune Badara Mbeng, sunu xel dana dem ci ancien ministre justice, nekk fi diplomate, macha Allah, góor gu baaxoon. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm fa mu ne, macha Allah, yal na ko Yàlla def. May remercier également ki nga xam ne mooy Ndeyami Coiffure, ma nga nekk ci 77 648 56, 77 648 56, xaritu Eva Tra boobu, madame Dieng. Waaye doyen, kontaan nañu. Am ngeen bu baax a baax ay référence yi ñu ngi fii ci dëkk bi. Kon bu ngeen leen gëstoo tuuti rek di ngeen gis ne seen grand yi ñoom ñëpp dañu am jaar-jaar, te fi ngeen toll ni ñoom fa la ñu toll woon. Kon góorgóorlu leen, barke rek moo jara sàkku, sàkku leen ko balaa muy wees, macha Allah. Soxna Mia Ndour, tout le plaisir est pour nous, wax dëgg Yàlla, di xam ne yaay piloté émission Wareef bi, ànd ci ak sa ay càmmiñ. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom am ñoom Babacar, macha Allah, kontaan nañu. Mbokk yi toogoon di nu seetaan, ñu ngi leen di wax rek ba suba ak jàmm ak cofeel gu dul jeex. Jërë ngeen jëf.